Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Yéen a ngi si kontu Daaru Sunna. Kon mbokk yi, képp ku dugg rek nga tapoter, partager live yi, ñu eggali suñu tomb bi nga xamante ni ci lañu nekkoon, muy laaj yi nga xamante ni dañ ko fay sampoon pour laaj ko képp koo xamante ne rek danga yéeg ci live bi. Laaj yi nag jubluwuñ ci dara lu dul jàngal nit ñi seen diine, xamal leen ne ñaari source lañu war a jëlee suñu diine, muy téere Yàlla bi ak sunna yenent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon képp ku dugg rek nga tapoter, partager live bi, su ko defee ñu waxtaan ci suñu laaj yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Axil karim, xayaakumullah. Maa ngi lay ziyaare, maa ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm bu baax. Alhamdulilah.
Cheikh bi, dama am benn laaj bu may laaj.
Bismillah.
Mooy ndax bu ma la waxoon ne la docteur Ahmad Lo wala Ibnu Taymiya moom seeni bind ci lawxul mahfuz dañ koy jëlee, su boobaa loo may tontu?
Si.
Ci lawxul mahfuz.
Luy lawxul mahfuz?
Lawxul mahfuz mooy benn bindukaay la boo xamante ni Yàlla moom moo ko saxal, moom moo ne foofu la denc secret mi, mbir yi nga xamante ni moo war a xew ci àdduna bi ak li war a xew yowmal xiyaam, li war a xew fépp, lépp daal mi ngi foofu noonu mu bind. Loolu la ñuy wax lawxul mahfuz, loolu la ñuy wax lawxul mahfuz.
Waaw.
Alluwe waxtu la. Kon Yàlla daf ko tuddee alluwe boo xamante daf ko sécuriser, ay ndogalam moom moo ci nekk, ay mbiram, lépp lu war a am.
Waaw.
Léegi yow sunnit nga, da ngay dund alxuraan ak sunna wala?
Man?
Waaw.
Man damay topp sunna si yonent bi moom, dëgg na Yàlla moom.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah. Léegi loo bëggoon ñu waxtaane?
Ah, maanaam waaw, damaa amoon lu laaj quoi, laaj.
Da nga amoon laaj, bismillah.
Waaw.
Waxal.
Waaw, maanaam koo xamante ne waaw daa bokkaale Yàlla moom, nan lay tuubee moom, nan lay tuubee pour Yàlla jégal ko?
Nan lay tuubee pour Yàlla jéggal ko ku bokkaale Yàlla?
Waaw.
Ah, da ngay def leen mooy da ngay tuub rek. Jàpp ne yow mii xaaral.
Da ngay Da ngay julli ñaar raka.
Loolu bu la neexee nga def ko, mais tuub moom jarul sax. Bu la neexee nga bañ a julli ñaari rakka, bu la neexee nga dem tuubi, nga dem julli ñaari rakka tamit, parce que nit ki, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su fekkee ne dafa sujoot ci lay gën a jege boromam, sujoot.
Waaw.
Bu la neexee nga sujoot, fi nga sujootee nga ñaan foofu Yàlla subhanahu wa taala, ne ko: Yàlla, man de maa lay ñaan nga jéggal ma ci bàkkaar yi ma doon def ak yu demee noonu. Wala bu la neexee tamit nga bàyyi ba guddi gi xaaj ñetti xaaj, mooy lu tolloog ay 3 heures du matin jëm 4 heures du matin. Foofu noonu Yàlla subhanahu wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla day wàcc ba ci asamaanu duniya di wax ne képp ana kan mooy jéggalu ma jéggal ko, kuy ñaan ma may ko, ak yu demee noonu. Su ko defee foofu tamit heure nangu ñaan la, nga ñaanee foofu tamit sa soxla. Bu la neexee tamit nga julli ba pare soog a ñaan say soxla, mi ngoog. Waaw, nga ñaan Yàlla mu jéggal loolu, mi ngoog. Waaw, ba pare nga fas yéene bañ cee delluwaat, nga jàng lan mooy bokkaale pour su ko defee boo ko xamee dootoo ko defati. Waaw.
Waaw. Waaw, léegi.
Jërëjëf.
Léegi. Léegi.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Léegi Lan mooy bidaa léegi?
Bismillah.
Léegi lan mooy bidaa? Bidaa, lan mooy bidaa?
Waaw, lan mooy bidaa?
Waaw.
Bidaa mooy lépp loo xamante ni dañ koo dugal ci jaamu Yàlla. Waxuñu ak ci mbiru aada yi, waxuñu mbiru technologie, nouvelle technologie, waxuñu yooyu. Bidaa mooy lépp loo xamante ni, dama lay wax, lépp loo xamante ni dañ koo dugal ci jaamu Yàlla, jàpp ne lii boo ko defee da ngay am tiyaaba, te fekk ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, saxaaba yi defuñu ko, naka noonu te mu nekk loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoon na koo def te dara terewu koo def.
Wax naa.
Loolu su boobaa loolu dañ koy tuddee bidaa. Loo xam ne Mooy lan?
Léegi man daal lu ma jaaxal. Xam nga man su ma demee jumaa, ma dem julli jàkkee suufenke yi.
Waaw.
Su ñuy defee xutba.
Waaw.
Dañ koy def Alxuraan bu mu jeex. Léegi su ma demee, waaw, dañ koy arab ba mu jeex.
Arab.
Léegi su ma demee waa ne njëkka yi, ñooñu dañ koy firi waaw si olof. Léegi xanaa kon loolu bi daal, parce que yonent bi daawul firi ko si olof.
Ah ok, da ngaa xam.
Waaw.
Yonent bi, est-ce que dafa déggoon olof?
Déedéet.
Waaw, déggu woon olof.
Waaw.
Ñun ñi ñuy waxal, est-ce que dégg nañu arab?
Déedéet.
Xutba du pour waaraate.
Waaw, loolu la koy.
Waaw, loolu la, loolu tax ñu leen koy wax rek ci olof.
Waaw, dama dégg waa ñeneen di wax waa ahlu sunna tamit dañuy def.
Non, ñoom dañuy caaxaan rek. Tafsir alxuraan, yonent bi mës naa tafsir alxuraan ci olof?
Déedéet.
Waaw, kon léegi kon kenn warul tafsir alxuraan selon ñoom. Kon naka la ñuy xamee li ñuy Yàlla digal? Ah?
Déedéet, kenn du ko xam.
Nag kenn du ko xam. Kon loolu ay waxi naxa sa xandang la, waxi ku bëggul dëgg la, wala waxi koo xamante ni moom mi ngi ci bidaa, bëgg na moroom. Xam nga nit ki boo nekkee ci bidaa da ngay bëgg moroom. Waaw, merci beaucoup.
Waaw.
Da ngay bëgg moroom. Loolu moom mooy mbir mi. Alxuraanul karim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësu koo firi ci olof, te ñoom kenn du wax ne firi alxuraan bidaa la. Ñoom dañ koy def. Kon dañuy caaxaan rek. Ba pare tamit, le fait que nga firi alxuraan bi, ñun dañ koy wax ci olof, ñun dañ koy wax ci arab ba pare soog koo firi pour nit ñi xam ko, pour mën ko dem jëfee ji. Yaa ngi dégg? Ndax dañ cee yokku dara? Yokkuñu ci dara, dañ koo firi rek na mu meloon, na mu meloon la ñu firi rek jox la ko. Waxuñu ne bu ñu ko firee day tax da ngay am yoolu tiyaaba, da ngay am nangam, da ngay am nangam, da ngay am nangam. Waxuñu ci yooyu yëpp dara. Mais ñoom nag li ñuy sos ci bidaa, dañuy wax naan exemple ku fekke bésu gàmmu dafa mel ni yow da ngaa xare Badar, da ngay am lii, da ngay am lële. Kon bokkul.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Li ngoog, jërëjëf, jazakumullah xeyran. Cheikh Abdallah, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Daara Sunna.
Axil karim, xayaakumullah.
Amiin wa iyaakum. Salaamaaleykum, kayfa xaaluk?
Alhamdulilah bil xeyr wal
Alhamdulilah. Yaa ngi discuter ak waa ji de, naan ko ay firi alxuraan.
Waaw, wala.
Gaa yi de sawaay ñu ngi noonu rek. Alxuraan de buñ ko firiwul, xawma ñit ñi lettre buñ bind, maanaam sa mbokk bu nekkoon États-Unis bind la lettre.
Waaw.
Maanaam da ngay yóbbu ñu jàngal la lettre bi nga xam lim ci wax, mais boo ko jàngalul kay doo xam lim ci wax.
Vraiment.
Alxuraan noonu la, lettre la buñ ñu yónnee. Ah.
Dëgg la.
Nga xamante ni dañu war a gëstu xool li ci Yàlla wax lan la. Boo ko firiwul xamoo li muy doon, nooy xamee. Ah, buñ ko firi woon booy miraas nooy séddale alal ji.
Exactement.
Waaw.
Wax nga dëgg de, booy miraas nuy séddalee alal ji.
Waaw, nooy séddale alal ji.
Waaw.
Joxe asaka nan nga koy joxe.
Maanaam mbir yu baree baree bari boo ko jàngul doo ko xam.
Dëgg la.
Loolu la moo tax alquran téere la boo xamante ni dañ koo war a settantal.
Dëgg la.
Yàlla loolu la wax yonent bi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubarak liyadabbaru ayaati wa liyatazakkaru ulul albab.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, alquran dañ ko war a def tadabbur. Laay yaay nag moom ñu ngi noonu, yàlla na Yàlla sàmm leen quoi.
Léegi looy setantal te mënoo koo firi, ah, naka nga koy xamee?
Doo ko xam.
Doo ko mën a setantal bi, balaa nga koo mën a setantal nga xam ne.
Yàlla loolu la wax yonent bi: inna nahnu nazzalna alayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim.
Dëgg la, li tubayyina.
Waaw, litubayyina, dañ ko war a leer.
Dëgg la.
Leeral gi nag, Yàlla wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam: laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, inna alayna jam'ahu wa qur'ana fa iza qara'naahu fattabi qur'an summa inna alayna bayaana. Gis nga.
Dëgg la, summa inna alayna bayaan.
Alayna bayaana. Kon alquran mu ngi noonu, téere la boo xamante ni lettre la bu ñu Yàlla yónni pour ñu war koo dem jàngi, xool li ci Yàlla wax.
Bismillah.
Su ko defee ci la ñuy am qur'anan faqra qur'anan qara'naahu li taqra'ahu ala nnaasi ala muktin wa nazzalnaahu tanzila.
Dëgg la.
Kon ala kulli xaal, alquran nit la dañ ko war a def, dem gëstu ko, jàng ko, xam ko, pour ñu mën a jëfe li nga xamante ni moom moo nekk ci biir.
Dëgg la.
Kon ala kulli xaal, il faut ñu góorgóorlu ci dem jàngi alquran, dem gëstu ko, xam li ci Yàlla wax, ñu mën koo jëfe.
Jërë mbokk boobu si biir.
Lii waa ji wax, buñ ko xamul, jànguñu ko, jëfewuñ ko, mu ngi mel ni mbaam xuux boo takkal ay or rek, ci poco poco ba la koy dugal.
Dëgg la de.
Salaamaaleykum user, ñu ngi lay ziar. Mais dafa coono yi.
Nodd ci wolof dagan na wala nodd ndax li nga nodd, baat nodd nga di ko wax ci wolof mën naa nekk wala?
Mu ne?
Baat yi nga war a nodd nga di ko yëkkat ci wolof, ndax loolu mën naa nekk?
Waaw, li ngay wax kenn dégg ko, te fi nga nekk daa bëri ay bruit quoi.
Foofu.
Ñu ko di wax kenn dégg ko, fi nekk bëri ay bruit naan ah ndax nodd ci olof noonu la ñuy noddee ci olof, nodd noonu lañ koy noddee ci olof.
Boo ko foofu rek.
Nga ni baat yoo xamante ni kenn du ko changé.
Dëgg la. Ba pare loolu
laa tabdila li kalimaati.
Ba pare loolu noonu sax nit ñi dañ ko xam sax, nodd xam nañ lan mooy njëriñ bi. Ah.
Waxoon buñ ko noddee ba pare sax ñu firi la ko, waaye nodd ci olof sa waay, nodd ci olof, lan mooy nodd ci olof? Nodd daa wàcc ci olof.
Ñi dañoo sànk, dañoo sànk.
Sànq quoi. Yàlla sàmm leen quoi.
Amin, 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 amin.
Ala kulli haal mu ngi noonu rek, cheikh bi, Sénégal bi doy waar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Abdullah Ibn Abbas, Daaru Sunna. Siyaar naa leen, mbaa yéen a ngi si jàmm, cheikh yi?
Ñu ngi delloo ziar baax a baax.
Mais Daaru Sunna, démb kontaan naa de. Démb maa ngi seetaan vidéo bi, maa ngi gis xam nga si tribunal bi la yaakaar naa.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, gis naa vidéo yi, maa ngi la fay gis sax. Mohamed Bachir mu ngi doon wax quoi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mais dañ koo toxalaat ba la ñaata?
Ba le
Bala set ah.
Waaw.
Mais ana mbokk mi moom, gars yi ku mooy kuñ teg loxo kii, ku ngeen kuñ porte plainte noonu?
Mi ngi ñu denc ba léegi rek.
Ah, ok. Ah, kooku kay, kooku ab yéeféer la.
Yéeféer la.
Ab yéeféer la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay, képp ko mën a yëkkati kàddu yooyu jëmale ko si moom, ab yéeféer la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, yal na borom bi subhaanahu wa taala def daal ñu jàpp ko daal.
Amiin, amiin.
Waaw, xam nga juge nag yaa ma gën a xam juge moom. Man parfois liggéey bu ñuy doxalee daf may xaw a jaaxal trop.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Naam, naam, naam. Démb kay maa ngi leen fay gis, démb kay daa mel ni bëri woon na nit trop.
Bëri woon na nit, waaw, macha Allah, macha Allah, bëri woon na nit.
Waaw, gis naa ko, gis naa vidéo bi.
Dëgg la, dëgg la.
Yal na Yàlla taxawu leen, suturaal leen bu baax a baax.
Amiin, amiin, amiin.
Liggéey bi rafet na, liggéey bi rafet na lool. Yal na Yàlla saxal ñu si yoon bi rek.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, yéen a nekk si dëgg de, alxuraan ak sunna daal ku si nekk moo nekk si dëgg.
Dëgg la.
Waaw, parce que yonent bi waxul ñoon ak tariixa, alxuraan ak sunna daal mooy diine.
Dëgg la.
Waaw, yàlla na borom bi sax subhaanahu wa taala saxal ñu si rek te moytuloo ñu subul yi di.
Amiin, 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 amiin.
Wallaay, mais tey moom dégguma la wala tey taaloo.
Tey fii, tey lu xew? Mais tey nag, tey amu woon jot, mais taaloon nañ ko, daa mel ni ci suba bi taaloon nañ ko suba bi.
Ah, man tey nag sama TikTok bi dama ko comprendre quoi. Man su ma duggaan damay gis live yëpp, mais tey moom nekkuma di gis benn live tey.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mën na ko am na lu xew, am na lu xew.
Mais su ma duggaan nii kay damay gis képp ku nekk live rek daf ma koy afficher ci kaw, dama koy gis.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, dëgg la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm baax?
Ñu ci jàmm baax a baax.
Macha Allah. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Baa ñu tëj micro bi.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ahlan, jazakumullah. Kon Cheikh Abdallah, xayaakumullah. Cheikh Abdallah.
Macha Allah.
Tey tomb bi nga xamante ni moom laa indi woon tey ci laa doon waxtaan, mooy ci suba. Waaw, je me rappelle sax taaloon nañu live bañ doon laaj yenn murid yi ne leen ndax su ma leen waxee ne leen docteur Ahmad Lo wala Ibn Taymiya ay bindam daf koy xoolee fële ca lawxul mahfuz, ndax dinañ ko gëm? Xam nga ñoom duñ ko gëm, dañ naan ma indil dalil bi, luy tegtal bi, dañ ko ciy xeeb, dañ leen ciy xeeb. Waaye pourquoi seen sëriñ wax ko ba pare ñoom ñu bëgg a saxal loolu, wane ne moom ay bindam ma ngi koy xoolee fële ca lawxul mahfuz wala fa la koy jëlee? Beneen bi laajoon naa leen tamit tey ndax am na kenn koo xamante ni suy bind aras day jaayoo di yëngatu. Léegi lan moo tax ñoom loolu su ko Ibn Taymiya waxoon wala Muhammad Ibn Abdul Wahab wala keneen, dañuy laajte la mooy dalil bi wala di ko wër di ko diingat, te ñoom seen sëriñ wax na ko, te léegi loolu amul dalil ci alxuraan, amul dalil ci sunna. Ci yooyu noonu laa bëgg tey ñu taxaw ci. Waaw, bismillah, soxna Ndey.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Keroog nag sa intervention bi amoon na solo, yal na Yàlla sàmm la, wattu sa njaboot.
Allahumma amin, amin. Ak yéen tamit. Ñoo leen di nuyu yéen ñëpp, macha Allah.
Amiin. Dëgg la, jërëjëf.
Moom li ngeen di def am na solo lool.
Jërëjëf.
Wax dëgg yéen a ngi gën a jaaj nit ñu baax ñu jëm ci seen borom. Wax dëgg macha Allah, ñoo ngi leen di jaajëfal. Démb maa ngi gis nga may kii, waaye dafa fekkoon ma xaw a gëmmentu lool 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 sax.
Dëgg la. Dëgg la.
Dama
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax dugguma woon.
Dëgg la. Dëgg la.
Dafa fekk ma nelaw nii ba yeewu sax, ndax man moom aw ma heure nelaw.
Wax nga dëgg. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Damay teel a tëdd, bu ko defee damay yeewuwaat.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Su ma yeewuwaatee nii ba gis leen rek, mën a dugg siyaar leen. Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Dëgg la, jërëjëf. Jazakillah xayran, yal na Yàlla fay la yiw.
Ate li nga indi tamit moom am na solo.
Dëgg la. Jërëjëf.
Ni xam naa ne aliway suñ borom ja moom kenn mënu faa dem ku dul suñ borom.
Wallahi.
Nit ñi daal man wax dëgg man seen wax ji xaw ma fu ñu koy jëlee, man looloo ma njëkk a yéem.
Dëgër fit rek.
Ah.
Vraiment dëgër fit, dëgër fit rek.
Ah, doy na waar.
Doy na waar moom.
Yàlla ñu Yàlla jubal rek.
Amin, amin. Te benn oustaz dafa benn oustaz dafay wax lu am solo.
Bu ko defee
Mu ne lawxul mahfuz boo déggee ñu wax ko mooy alluwe boo xamante dañ ko sécuriser, dañ ko sécuriser. Segam doomu aadama moom moo am capacité pour sécuriser mbiram ba nga xamante ni kenn du ci am accès, kenn du fi mën a jaar. Tey jii nii sa téléphone bii nii koo ko tijjulul code bi du ko xam. Léeg-léeg sax Tubaab yi defar nañu loo xamante ni nit ki tant que tiimale woo sa kanam, sa code du tijjee ko.
Sama téléphone bi moom laa ko def.
Moom nga ko def, gis nga ko. Kenn mënu koo tijji lu dul ne sa kanam da nga koy def, après mu soog a tijjee ko. Léegi sigam Yàlla moo may xalaat loolu doomu aadama. Xalaat boobu noonu doomu aadama, waxuma la ak Yàlla nag moom bu sécuriser benn mbir. Doomu aadama nag naan moom am na fa accès. Xam nga loolu dëgër fit la. Moo tax ustaas bi dafa wax ne su fekkoon ne ku nekk dina ci mën a am accès, Yàlla du ko tuddee lawxul mahfuz, alwe bu ñu sécuriser, bu ñu wattu. Da koy tuddee lam yaxfazul mahfuz, mooy alwe boo xam ne kenn sécuriser wu ko. Noonu la ko Yàlla di tuddee. Mi ngoog, bismillah, eggale.
Waaye loolu lépp sax, kooku lu dul mbiri nit, mbiru suñu boroom la.
Dëgg la.
Moo ko moomal boppam. Amul kenn ku fa sañ-sañ traversé di ko fa dem. Amul.
Dëgg la.
Kon nit ñi dañuy bàyyi di nattale mbiru suñ boroom yi mu moomal boppam, nit ñi di ci jéem naan léeg laa di ci am accès, duñ ko am ay laa abat. Nit ñi nañ xam ne ay jaam lañ.
Dëgg la. Dëgg la.
Fi leen Yàlla yemloo nañ fa yem. Gëm Yàlla akub yonentaam.
Mooy Ndeysaan.
Amul kenn ku ñuy gëm keneen ci kaw suuf, amul. Waaw, Yàlla boppam lañu gëmloo akub yonentaam, topp leen ko, bu ngeen ko toppee moo leen di jariñ.
Dëgg. Ndeysaan. Dëgg la.
Lum leen wax lu ne man maa ko ko wax. Keneen nag, nit ku baax ku ne mën nga koo bëgg, xam ne kii kat Yàlla moo ko baaxal, nga bëgg ko, waaye doo ko gëm.
Dëgg la.
Nit bi dafa am ponki ngëm muy juróom benn, kooku loolu la war a gëm.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye yow daal dangay taañaañal di dem rek fu la neex nga mën nga faa jëm. Yow ci sa wàllu bopp danga koo mën. Yow bu la nelaw fekkee bu la nelaw nee carax yara fa nga nekk, dootoo xamante guddi ak bëccëg.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa nga ci say nelaw. Nga feccee koo foofu doon nit koo xam ne ku doy waar, ku nu ma ko mën a waxee sax, ku doyadi.
Dëgg la.
Ngay am xel moo xamante ne danga naan dangay dem ci suñ àll suñ boroom la mu fa bind ngay jëlee ak fa ngay bind. Loolu waxi lan la? Loolu kan moo koy dégg di ko gëm?
Vraiment.
Nit ku nite war naa gëm loolu, wala nit di wax loolu?
Dëgg la. Déedéet.
Loolu du am ilaa abat. Nit ñi nañ gëm ne ay ay jaam lañ, jaamu Yàlla tax Yàlla bind leen.
Dëgg la.
Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Ñu bàyyi martaba yi ñuy xëcc ci seen bopp di ko yóbbu fenn fu nekk.
Dëgg la.
Dëgg la, nit dina am martaba, ndax nit Yàlla bind ko ci doyadi.
Dëgg la.
Ku bind ku wàcc rek sell la la Yàlla wàcce waale. Boo jaamoo sa boroom yow la.
Dëgg la.
Moo tax mu wax ku ne ki gën ku ne mooy ki gën a ragal Yàlla. Defuma ko ci yow, defuma ko ci geneen, ndax ñëpp man maa leen boole bind.
Dëgg la.
Waaye ki gën rek mooy ki gën a ragal Yàlla. Waaye nit ki ngay gis kii di ko doyadal, di gis kii di ko xeeb, naan kii maa ko gën, kii maa ko lii, nañ bàyyi loolu.
Dëgg la.
Moo ñi jéem a ànd te ngir jëm Yàlla te dem jaamu ji Yàlla. Sama bopp laa koy commencé, man mu doye di mii.
Dëgg la.
Ngeen ñaanal ma Yàlla.
Dëgg la.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla sàmm leen.
Dëgg la.
Macha Allah.
Amin. Amin, amin. Kontaan nañu, jazakallah xeyran. Kon ñu jël Cheikh Abdallah, faddal wala Cissé.
Ala kulli haal, ñu ngi jaajëfal soxna si ci kàddu yi mu wax. Gaa yi moom ñu ngi noonu, ñu ngi noonu. Nga dafa am yoo xamante ni xel moo ko nanguwul, xel nanguwul.
Dëgg la.
Ndax sunu borom aras moom, comme ni nga ko waxee rek, lawxul mahfuz mooy àlluwa boo xamante ni Yàlla daf koo wattu. Te foofu la fa nekk, laa yaatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi.
Dëgg la.
Neen du fa dikkee, du caagin mu jógee kanam wala mu jóge ginnaaw. Yàlla ci boppam moo wattu alquraanam, wattu yi nga xamante ni moom fa la ko def. Kon ala kulli xaal, lii ñuy wax ay caaxaan la yoo xamante ni sawaay nit mënu ko di, maanaam gëm ko sax musiba la si am.
Dëgg la.
Ndax ki nelaw ba tëdd ba guddi, nelaw ba doyal, tëdd guddi di waxe waxe moom, nga xam ne kii sawaay daa lekk ba suur tëdd di waxe waxam. Ndax dafa am loo xamante ni yow foofu daa jotewul, maanaam fa mu nekk. Nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla di yóbbu kaw asamaan, Al buraq la ko booleel, fas woo xamante ni fépp fu bët bi tegu rek tànk bi àgg na fa ci gaawaay. Ah, nga xamante ni yow mi wax loolu say bind, yow lan moo lay yóbbu foofu ak lan ngay utiliser, moyen yooyu utiliser ba dem fa?
Vraiment.
Ala kulli haal, loolu sax dafa jara laaj.
Kon lii nga xamante ni ñu ngi koy wax, muy samay bind aras day yëngatoog lawhul mahfuz laay jël, yooyu yëpp ay seex bi ay caaxaan la, ay caaxaan.
Dëgg la.
Ay nit la yoo xamante dañoo lekk ba suur, tëdd ba nelaw, di bind lu leen neex.
Ne ko merci ah.
Xam nga sunu borom lu tax mu ne fa waylun lillazina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim summa yaquluuna haza min indillah. Yàlla dafa ne alkande ñeel na ñi nga xamante ni dañuy bind ay bind, ay téere, naan lii ci Yàlla la jóge.
Dëgg la.
Yàlla dafa ne fa waylun lahum mimma katabat aydihim, alkande ñeel na liñ ko bind ci seen loxo. Wa waylun lahum mimma yaksibun, alkande ñeel na lañ ciy fàggu.
Dëgg la.
Kon ala kulli xaal.
Sa kii bi loolu na de, sa micro bi xaw ma réseau bi la, réseau bi. Cheikh Abdallah.
Ndax àdduna bi moom jullit moom.
Ah.
Bismillah.
Non, sa réseau bi moo dawoon, sa réseau bi moo dawoon.
Ah, réseau bi mooy daw, connexion bi mooy daw.
Waaw. Fa
Ma ne dañ leen di ñaanal Yàlla gindi leen.
Mimma katabat ay
mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibun. Alkande ñeel na li ñuy bind ci seen loxo. Alkande ñeel na tamit lañ ciy fàggu. Kon ala kulli xaal am na Yàlla waxo xamoon na ne am na ñoom dinañ di ñëw fii di bind ay téere ne Yàlla lii ci Yàlla la jóge. Waaw, ala kulli xaal mu ngi noonu daal seex bi. Xam nga Yàlla ci boppam ñi nga xamante ni dañuy wax sa unzila misla ma anzalallah. Dinañ wàcce comme li Yàlla wàcc. Aw qaala uhiya ilayya walam yuuxa ilayya sayun, wala nga ne Yàlla wax dina mat, Yàlla wax yuwul ci yow dara. Ñooñ Yàlla walaw tara isi zalimuna fi xamaratil mawt. Ñooñ Yàlla tooñkat yi buñ demee bay sukuraat, malaaka yi dañ leen tiim naan axriju anfusukum, di xëcc di bif bakkan bi, ngay sukuraat sukuraat bu metti. Al yawma tujzawna azabal huun, tey dañ lay fay mbugal muy doyalaat doyadalaat. Bima kuntum taquluuna ala Allahi xayra al xaq, ci li ngeen doon wax ci Yàlla te du dëgg.
Dëgg la.
Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, ak aayam yi nga xamante ni da ngeen ci doon rëy rëylu. Kon ala kulli xaal ñii di wax lii, lii moo leen di xaar.
Dëgg la.
Te li leen di xaar ay musiba la, Yàlla nañ Yàlla ci musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal, macha Allah, di ñaanal ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Salaamaaleykum, nañ la bàyyi kàddu bi kanam.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Alquran, bismillah, faddal.
Ah, macha Allah, cheikh bi Abdullah Ibn Abbas, lu nga wax am na solo trop. Macha Allah. Ah, loolu moom comme ni ngeen ko waxee rek, parce que man daal nu ma ko jàppee mooy ñoom daal dañ nekkoon genre nit yoo xamante ni daal dañoo ñëwoon di yoonal ci diine ji. Waaw, di yoonal ci diine ji loo xamante ni amuñu ci benn dalil. Parce que cheikh bi tey rek tey rek tey rek maa ngi dégg benn bayit boo xamante ni ñu ngi wax ne sëriñ bi tamit bind na ko, di wane ne, di wax ne képp koo xam ne si guddi gu képp ku dem si guddi gu ñuy màggalee juddu yonent bi, mu teg si ay yoonal yoo xamante ni man yooyu man xaw ma fan la ko jëlee ak sëriñ bi man kan moo ko doon wax loo. Man yooyu daf ma jaaxal trop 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 trop. Yow sëriñ bi moom Yàlla yónniwut ko woon ci diine ji. Sëriñ bi bokkutoon ci saaba yi. Ah, man naka la mën a ñëwee man di jël ay téere di bind di yoonal ci diine ji? Mooy ay alquran boobu moo dégg borom xam-xam yi di fi di firi noonu rek, di wax ne borom bi subhaanahu wa taala nee na kanaa dañuy topp ay yeneen i nit ñi yoonal ci diine ji loo xamante ni moom borom bi subhaanahu wa taala joxul ñu ci ndigal. Kon mbokk yi, borom bi subhaanahu wa taala dafa mën ni xamoon ne lii yëpp dina am. Parce que soo xoolee sëriñ bi ay mbindam di yoonal ci diine ji, ay sama téere bii nii képp ku ko mokkal boo duggee ci biir bàmmeel kenn du la laaj. Man yooyu daf may jaaxaat trop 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 ci koo xamante yow nekkuloo yonenti, yow doo saaba. Mais bu doon diine ji, bu doon loolu la, ku nekk day yoonal, konoon diine ji konoon kenn du jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Mais diine ji dañ koo tënk, dañ ko ay sart la yu leer yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahi man de lu may wax toujours rek, gis nga képp koo xam ne sa diine jii nii yaa ngi siy def loo xam ne jëlewuloo ko si yonent bi, bàyyi ko, nga xam ne boo ko defee tamit doo si am benn njëriñ ko si dut am.
Dëgg la.
Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla garantir loolu, moom la Yàlla garantir si alquran, te moom la Yàlla gërëm si alquran.
Mais wax jaa fi nekk rek, mais gis nga yoon yi, wallahi cheikh bi, seytaane daf si am cër bu baax a baax. Te dinaa leen wax benn affaire fii tey. Gis nga murit bi daa jàpp ne Serigne Touba wallahi moo gën bépp mbindeef si kaw suuf. Parce que du ñu mos a nangu ne Serigne Touba moonu nit kese la woon, day juum. Si murit boo fi wax Serigne Touba dafa juum, mu ne la Yàlla tere, subhanallah. Kon kii jàppewul Serigne Touba nit kese. Moo tax wallahi mbokk yi, foog ngeen utiliser seen xel yi. Gis ngeen seen mbiram àdduna, comme ni ko Cheikh Daaru Sunna waxee rek, yow sécurité nga sa mbiram àdduna ba nga xamante yow sa alal kenn mënut si jël 10 dërëm te fekk neexut la. Sa téléphone bii nii yaa ngi si def code boo xamante ni amul kenn ku mën a utiliser sa téléphone bi tant que yow joxuloo ko code bi. Waa léegi pas diine nga xamante ne diine nga xamante ni moom moo ñuy jëriñ àdduna fii, jëriñ ñu àllaaxira, nga nangu nit ñëw jël sa xel mi gëm looloo yeneen yoo xamante yow jëlewuloo ko si sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu erreur gënut ko rëy.
Dëgg la.
Waaw, kon di leen dénk, di leen ko dénk, di ko dénk suñu bopp rek. Diine moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ciy topp.
Dëgg la.
Waaw, suñ toppul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi si musiba.
Macha Allah.
Waaw, donc foofu laay daanelee ko, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, am na solo lool. Mooy li ngay wax ne Yàlla dafa mel ni dafa xamoon lii. Yàlla moom xam na lépp, aalimul xaybi wa shahaada. Yàlla amul dara lu ko nëbb. Xamoon na ne dinañ dem ba jamono ay nit bëgg a ñëw jël palaasam, naan lii dagan na, lii xaraam na, lii boo ko defee am tiyaaba, lii boo ko defee nangam. Yàlla xamoon na lool bu baax, moo tax avertir nañ ci. Moo tax mu ne am lahum shuraka, moo ndax da ngeen am ñoo leen may bokkaaleel. Am lahum shuraka, ndax da ngeen am ñoo xamante ne danga ma leen di bokkaaleel, ñu leen di yoonalal ci diine gi, di leen wax lii baax na, man damay def lii, sama téere bi nii ku ko mokkal nangam, ku ko def nii nangam, sama peru salaatu fatixa bi nii ku ko jël nangam, tarixa bi ku ko jël, dige ay dige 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 dige. Te Yàlla moom dige yi, Yàlla moom moo ñu war a dig, ndax fee moom moo fay fayaate. Keroog yowmal xiyam kenn amu fa dara lu dul lu la Yàlla fay, ndax booy dekki sax yow yaramu neen ngay ñëwee. Moom la Yàlla di wax wala qad jitumuna furaada, da ngeen di ñëw yéen kenn kenn cundung. Mu ne kama xalaqnaakum awwala marra, comme na ma leen sàkkee woon ba ngeen di judd, nga xamante ni kuy judd doo indaale yére, doo indaale dara, mbaxana bu gën a tuuti doo ko indaale. Yàlla neen noonu la ñuy dekkee. Léegi nag yow koo xamante ni buy dekki du yore dara, mbaxana du ko sol, léegi après kooku noonu ngay am loo yaakaar ci moom ngir mu fay la dara. Arab moo tax dafay wax ne faaqidu shay laa yu'ti, ku amul dara mënoo koo joxe. Yow da ngaa dekki def yaramu neen, say loxo ngëboo ci dara, amoo dara, fa nga dem sa xamoo fa, yowmal xiyam xamoo fa, étranger nga fa. Léegi après nga bëgg a dig kooku noonu payoor, wala yow nga yaakaar ci kooku payoor. Lii du nax sa bopp. Vraiment vraiment man affaire yi dafa yomb pour nga yeewu. Moo tax Yàlla nee na ndax da ngeen am ñoo leen may bokkaaleel, ñoo xamante dañ leen di yoonalal ci diine gi te fekk Yàlla joxewu ci ndigal. Kon nit ki lépp lum lay wax dafa war a fekk mu sax ci Alxuraan, mooy ndigalu Yàlla, wala ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii la doomu aadama war a gëm. Ñoom nag lan moo leen yóbbee seen façon bind yi nga xamante dañ koy faral di bind? Su may bind aras day yëngatu, su ma li may bind lawxul mahfuz laa koy xoolee, sama peru bi moo gën Alxuraan wala nangam wala nangam, woote woo yooyu yëpp noonu ay mbir yu bari moo ko waral. Bokk na ci li nga xamante ni moom moo ko waral mooy ñàkk tënku ci Alxuraan, ñàkk tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo tënkuwul ci Alxuraan, tënkuwoo ci sunna, fu ne ngay mën a jëlee sa diine. Nit ku jékki-jékki am luy wax ak yow nee la sax man maay Yàlla, danga koy gëm. Wala nga gént sa benn gént nga yeewu, da ngay gëm ne loolu noonu loo war a appliquer la.
Wala sax nit gént géntam, nga jàpp ne yow mii lii kii ku baax la, li mu gént war nañ ko mën a appliquer. Wala mag nga jàpp ne kii mag mu baax la rek, lépp lu mu la wax war nga ko mën a appliquer, utiliser ko ci diine gi. Wala loo xamante ni nit daf la wax ne lii baatin la, war nga ko mën a utiliser. Wala koo xamante daf la wax ne lii xaqiiqa la, lii zawqu la, li mu saf ko ko macce ko xam, lépp da nga koy bëgg a utiliser. Mais kon premier jeng bi nga xamante nit ñi dañ ko jeng, sëriñ si dañ ko jeng, mooy ñi nga xamante ni ñooy yoonal ci diine gi, di woote woo ay maqaama, di woote woo ay mbir yu wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna. Première chose bi li ko waral mooy ñàkk tënku ci alxuraan, ñàkk tënku ci sunna. Ndax nit ki boo tënkoo ci alxuraan, alxuraan dina la wax ne la amoo droit jox kenn benn xeetu jaamu yàlla budul ne da nga koo jëlee ci alxuraan, royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alxuraan loolu la jàngale. Naka noonu tamit boo tënkoo ci alxuraan ak sunna, di nga xam ne amoo droit joxe benn xeetu jaamu yàlla budul ne da nga koo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag bu ñu jugee, am na yeneen mbir tamit yu koy waral, mooy lu mel ni seen xalwa yooyu nga xamante dañ koy dugg, nga xamante ni da ngay dugg benn néeg am fa 15 jours, 15 jours boo xamante ni yow doo génn julli jàkk. Loolu xam nga ne bokkul ci diine gi. Jullit boo xamante ni góor nga, dangaa tëju 15 jours, doo dem julli jàkk, doo dem julli jumaa, nga tëju foofu noonu ne yow yaa ngi fay nekk di jaamu yàlla. Loolu yonent bi fan la ko jàngale? Dèjà yaa ngi ubbil buntu seytaane, ndax bi nga bàyyee benn biir mbir bi nga xamante moom moo la war, mooy nga dem jàkka, defoo ko. Nga gis koo xamante naan la man dugg naa xalwa 15 jours, laa xawla wala quwwata illa billah. Te bokkaat na ci tamit li nga xamante ne moo koy waral mooy wéet. Ah, yow yaa nekk foofu noonu wéet fa, lu nekk mën na la fa fekk si. En plus ñu joxaalal yeneen wird yoo xamante ni yeneen bi jàngalewu ko, alxuraan jàngalewu ko. Léeg-léeg mu nekk ay turu jinne wala loo xamante ni yow yaa ko créer sa bopp di ko wird foofu noonu, lu nekk mën na la fa fekk. Naka noonu tamit ñu amaat beneen pratique boo xamante ni ñoom dañ koy faral def, mooy lan? Ne tasawuf al juu da cee bokk. Mooy lan? Xiif. Ñu ne tasawuf am na ñu ko définir moom mooy al juu, mooy xiif. Ñu ne xiif dafa bokk ci tasawuf, xiif. Léegi nga tëju 15 jours, lekkoo lu dul benn paquetu mbiskit wala ay paquetu mbiskit, ay mbiskit nga fay lekk, ay cereeg soow wala nangam nangam. Te xiif dafa bokk ci loo xamante ni day déliré loo nit. Xiif, xiif gu métti. Li may wax ni ku laaj ñi nga xamante ñooy dem ci gaal yi dinañ la ko wax. Ñaata nit ñooy nekk ci biir gaal yi, xiifa xiifa xiif ba mujj gi di waxtu, ñu mujj leen sànni, di mujjee wax naa maa lekk diw, maa nangam maa nangam, ñu mujjee leen sànni ci géej gi. À cause de lan? Dañoo xiif di déliré. Bokkaat na ci tamit ñoom li nga xamante ni dañ koy faral di def, mooy que ne yore benn wird boo xamante ne dañ naan la lu tolloog 500 000 fois balaa ngaa tëdd ci guddi gi war nga ko def, ngay reyante pour def ko, ndax dañ laa wax ne la balaa ngaa tëdd nga def ko, nga manqué nelaw guddi gi yëpp nelawoo, nga surmoné. Loolu tam may wax noonu, laajal jàngkat yi nga xamante ne ñooy jàng français, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk di carrière di jàng seeni leçon ba jékki-jékki surmoné, parce que lan la? Sa bopp bi day mujj tëju, nga tàmbalee commencé di délirer di wax. Te yii may wax ni yëpp dafa bokk ci tasawuf. Kon yii moom mooy waral. Ba pare beneen bi mooy tam bëgg daraja. Bëgg daraja, diw wooteew na tarixaam, am na ay mbooloo, jox na leen ay salaatul fatixa, moom moo gën 6000 yoon kaamil alxuraan, man tamit xaaral ma jaar fa mu jaar pour ma am mbooloo. Gis nga ko. Beneen bi li ci gën a yéeme mooy da nga ciy gis koo xamante ni xalwa yooyu noonu muy dugg, seytaane moom moo koy digal loo xamante ni lu xaraam mu koy def, lu mel ni julli saa nga ànd ak njàpp, lu mel ni ngay jullee ci béréb boo xam ne daa am sobe. Pour lan? Léew la ngay bëgg pour su ko defee seytaane bi jàppale la ci. Kon lii moom moo waral seen bind yooyu yëpp. Mais bu ñu tënkoon ci alxuraan ak sunna, kenn du bind ne man du ma dee, parce que alxuraan ak sunna dafa leer.
Noir sur blanc ne ñëppay dee. Léegi ki taxaw bind ne moom du dee, kooku ndax dafa tënku ci alxuraan ak sunna? Tënkuwu ci leneen moo ko yóbbee loolu. Kon yàlla ñu yàlla musal ci réer. Bismillah. Lamp.
Jaajëf, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar, Lamp.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Bu baax, ñu ngi sant yàlla.
Waaw, maa ngi déglu sànq ba léegi, maa ngi déglu débat bi.
Dëgg la.
En tout cas daal, ku yebu xam ni yàlla am ñu fi pour foo daal, wax dëgg yàlla.
Dëgg la.
Ni ngay juddoo gisoo say maam, ëllëg say sët noonu la ñuy juddoo duñ la gis. Léegi nag yàlla ku ci nekk dalaa sàkk andi la fii, nga nekk représentant yàlla fii si kaw suuf. Donc il faut nga jéem a xool li la yàlla digal nga nekk si. Man daal, man vraiment, man loolu moo mën a dugg sama bopp bi daal.
Dëgg la.
Xaw ma nag mag ñu njëkk ñi ñoom ci luñ nekkoon, mais man li ma fekkee jamono ji ma fekkee sëriñ yi ma gis nii, franchement parler, bari na ñoo xam ne doyuñ ma quoi, pour dire vrai.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que mag ñi ñoom démb dañoo jub, dañoo jubaloon leeral, jubal leeral, ñoom loolu lañ nekkee woon di dund yàlla kese. Mais bu fekkee yow sëriñ bi jeseer yi muy sol yow mënoo koo sol, oto yi muy war mënoo koo war, jigéen ñu muy takk ñu si gën a rafet lay takk, këram manqué wul dara, dépense am dara manqué wu fa, yow boo añee doo reer wala boo reeree doo ndékki, di dajale alal di ko jox, mais kooku ban façon sëriñ la sa waay?
Vraiment, vraiment.
Man gëmuma loolu saa yi.
Dëgg la.
Su man des fois damay waxtaan ak nit ñi, mënuma ibaadu nga, ma ne ko may garaawul, amul problème.
Dëgg la.
Mais xam naa ne moom li ma wér te wóor mooy yàlla moom du ma ko tëkkale kenn. Je suis pas là nag di critiquer naan kii lii la bind wala lii, parce que sama jàng demagul noonu man en personne.
Dëgg la.
Mais wallahi azim, li ma gëm te gëm ko mooy yàlla rek mooy buur.
Dëgg la.
Parce que doomu aadama ku mënti nekk sa sëriñ, boo dee buñ la tegee si jaag ba suul la, lu muy wax mooy nañ ko ñaanal yàlla.
Dëgg la.
Waa léegi yàlla boobu noonu ba ngay dund, lan moo tax delluwoo si moom?
Vraiment.
Mais il faut nga dellu si yàlla. Pourquoi ñun on n'est pas reconnaissant envers Dieu quoi? Man loolu ça m'a fait très mal.
Dëgg la, vraiment.
Man dama metti sama xol, lu ma gën a metti sama xol ba ma ko laajee, man loolu laa lay wax, bugguma loolu man.
Dëgg la, mooy bokkaale yàlla.
Yàlla bugguma ko koy tëkkale kenn, man bugguma loolu.
Dëgg la.
Loolu ça m'a fait très mal.
Dëgg la.
J'aime pas, billahi.
Dëgg la, macha allah.
Nañ jox yàlla gëddëm, yàlla kenn kese la. Doomu aadama du dara. Yàlla moo la andi si kaw suuf ba pare ñun yàlla ñun liñ def erreur bi, xoolal ñun Iblis bu amee ak yàlla problème, c'est à cause de nous, si ñun la jógee.
Dëgg la.
Parce que yàlla dafa sagal doomu aadama, bind ko, daan na Iblis si jootal ko mu bañ.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñun bu ñu waree def dara sax wala ñu war a tëkkalee kenn ak yàlla sax, war nañ xalaat ñun yàlla lu mu xëqanteeg Iblis ba andi ñu fii si kaw suuf.
Dëgg la. Dëgg la.
Non mais dafa am loo xam ni man vraiment, man daal am na loo xam ni duggul sama bopp daal.
Dëggantaan, macha allah.
Sëriñ bi sëriñ la, doomu sëriñ bi sëriñ la, sëtu sëriñ bi sëriñ la. Yow nag, yow léegi lan ngay doon yow?
Vraiment, vraiment.
Nit day juddu am benn 15 ans wala benn 16 ans, ay paa ñëw di sujjóot si kanamam di raam.
Taalibe ba.
Man raamaluma kenn sa waay.
Dëggantaan.
Je sais pas qui me écoute, je m'en fous.
Dëggantaan.
L'essentiel man ku ma wanul yàlla, yàlla laa la wax, yàlla, yàlla lu leer nañ, ku ma ko wanul ma teg la fële.
Dëgg la.
Bis bu ma faatoo, ku ma jullee, donte ab dof la, boo ma jullee baax na. Lu may ñaan yàlla mooy yërëm ma.
Dëgg la, ndeysaan.
Voilà, jaajëf waay.
Jërëjëf laay kon Lamp, kontaan nañu. Kon ñu jël Seydi, naka la tudd, Seydina wala?
Seydina, Seydina waaw.
Seydina, Fadal.
Salaamaaleykum.
Bu sama waaji woon.
Moom la de.
Seydina, kañ ngay dindi sa photo bi? Kañ ngay dindi sa photo profil bi?
Profil bi li ci nekk.
Ah, profil bi dégg naa sa mbokk yi nee nañ kii du Cheikh Tidiane sax.
Waaw, du moom kay, du moom kay, mais dañ ko ciy xoolee rek.
Dégg naa yëfër la de kii nii. Makhtar Sarr na moo ko wax.
Kan?
Makhtar Sarr moo ko wax. Nee nañu waa ji yëfër la.
Kan mooy Kan photo bii nii?
Waaw, Makhtar Sarr de laa dégg mu koy wax.
Waaw Cheikh bi, waaw, dégg naa Inde la dëkkoon sax de.
Waaw.
Dégg nañ ko, waaye ñun de moom gëmuñu ko ndax ñun ki ci jublu xoolee ko mooy Cheikh Tidiane rek.
Makhtar Sarr moo ko wax. Makhtar Sarr, Oustaz Makhtar Sarr Tidiane.
Ah, xaw ma ko sax, xaw ma ko sax.
Dama nga recherché ko, Makhtar Sarr.
Man
Moo ko wax de.
Nekkul n'importe qui laay déglu.
Ah ok, waaw, baax na. Léegi ñu ñëw ci laaj yi ah.
Waaw. Bismillah.
Laaj yi mooy su ma la waxoon ne la
Waaw.
Docteur Ahmad Lo.
Waaw.
Xam nga ko?
Docteur Ahmad, waaw.
Wala Cheikh Islam Ibnu Taymiya.
Waaw.
Wala man.
Waaw.
Su may bind.
Waaw.
Aras day yëngatu. Ndax di nga ko gëm?
Ba xam yow mii soo ko waxoon wala docteur wala keneen wax.
Waaw, wala ma wax la ne waaw, diw téereem bi bu koy bind aras day yëngatu.
Dama lay laaj foo ko teg ba pare.
Danga may laaj fu ma ko teg. Su boobaa soo ma laajee fu ma ko teg, ma ne la man ah teguma ko fenn de, ndax aw ma dalil, aw ma preuve.
Waaw.
Looy def?
Du ma la gëm, du ma la gëm.
Doo ma gëm?
Déedéet.
Ah, léegi dafa am benn sëriñ boo xamante ni dafa wax ne moom bindam yi buy bind aras day jaayu.
Déedéet.
Léegi nag kooku nag.
Waaw.
Kooku loo koy wax?
Laaj ko fu mu ko teg ba pare.
Ah, xanaa taalibe mi ñëw fii.
Waaw.
Wax ñu ko.
Loolu
Mais man de vraiment vraiment gëw ma ko moom.
Ah, bul maanaam ñëw rek weddi moom moo am moo baaxul. Léegi balaa ngaa weddi dara rek laaj fan la ko teg ba pare.
Non, nit ki mën ngaa weddi, kii saxal moom moo war a indi tegtal. Parce que man damaa jàng, xaaral, li ma jàng ci alxuraan gisuma ko ci, li ma jàng ci sunna gisuma ko ci.
Waaw, moom kay bind. Waaw.
Hmm? Te alxuraan
Moom moom waxu la Waaw.
Wala waxuma.
Moom waxu la ni ci xadis la ko teg wala ci alxuraan la ko teg.
Déedéet.
Ndax
Déedéet, moom waxul xadis de.
Li kulli ilmin rijalun fihim ladayhim majaalu man raamahu siwaahum araamahu dalaalu.
Non, firi loolu.
Waaw, moom laay ñëw firil la. Xam-xam bu nekk dafa am xam-xam bu nekk.
Waxal. Waaw.
Ma ne xam-xam bu nekk dafa am ni ko Yàlla dénk.
Dafa am ñu ko Yàlla
Dénk.
Ñu ko Yàlla déy.
Ni ko Yàlla dénk.
Dénk.
Waaw.
Waaw, xam-xam bu nekk dafa am ñu ko Yàlla dénk. Waaw, léegi loo ci bëgg a wax?
Boo demee si waa naxwu.
Waaw.
Par exemple laa la wax.
Waaw.
Bu ñëwee faa'il ak mafuul ak yu mel noonu, yow mi nga xam ne jàngoo, yow mi nga xam ne jàngoo naxwu, doo mës a xam li ñuy wax.
Waaw. Waaw, loolu comprendre naa ko.
Waaw, léegi nag noonu la mel ci ñi ci góor Yàlla yi. Ñoom suñu waxee benn wax, ñoom am na feneen fi ñuy waxee foo xam ne yow mii boo nekkul xaarit dëgg-dëgg, ko xam dëgg-dëgg, doo mën a xam ñoom li ñuy wax.
Non, lii dafa leer. Man su may bind aras day yëngatu.
Waaw, dëgg wax ji leer na.
Aras day yëngatu, lii leerul.
Waaw, dafa am lu ci jub. Li wax ji leer na, mais dégg-dégg bi moo des.
Lan moo des? Ban déggin?
Diine l'islam amul lool de. Diine l'islam amul ñii dañ koy comprendre, ñii ñoo ko dul comprendre. Loolu si naxaw ay grammaire ak luxa la am.
Bu ñu yàqal, may ma maag moom ñu àggali, bu ñu yàqal.
Diine bi moom dafa leer nañ.
Waaw, déjà yow nuyoo sax, yow nuyoo ba pare di wax Waaw, nuyoo ba pare.
Parce que li nga wax moom li nga wax Moom moo rëy moo tax.
Ak lu mën a xew, nuyoo rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Kay.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Loolu moom
Li nga wax moo ub gémmiñ moo tax.
Mais nuyoo ba pare rek.
Taluma nuyoo.
Nuyoo rek.
Waaw, nuyoo na.
Di Diine l'islam amul lool de.
Léegi nuyoo na. Léegi waxal.
Diine islam amul lan?
Amul ne ñi amul maanaam kii fa nga toll niveau bi door a xam lii, amul de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale lépp.
La la jàngale ci loolu?
Leeral lépp.
La la leeral ci wax jooju?
Amul dara lu ñuy jël jagleel ko kenn fekk keneen du ko am.
Fan la ko wax?
Waaw, munoo nekk say mbir bopp ba pare nañ fii fa nga nekk aarifu bi la dooro yegg fa. Loolu si grammaire la am wala si naxaw.
Man indi ñu fu
Loolu moom amul si diine l'islam.
Fu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax laa indi ñu ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàyyiwuma dara li nga xamante ne waroon naa leen ko xamal ab yiw wala lu leen di jegal Yàlla.
Xadis bi lañ soxla.
Ma taraktu shay'an yuqarribukum ilallah
Waaw. Waaw.
illa nabbatukum bi. Nee na bàyyiwuma dara dara dara, shay'an la wax, dara lu dul leen di jegeloo Yàlla, li tax ngeen xam Yàlla. Mu ne lu dul ne xamal naa leen ko.
Waaw, léegi est-ce que lii dafa yokk, est-ce que lii mu wax nii dafa yokk dara ci diine ji?
Mais li nga wax laa moom dafa saxul. Maanaam nga ne nit ki foog am fi nga toll ngay door a yegg si yenn dimension yi door a xam ne loolu laa la bëgg a wax ne loolu ay naxaate la. Loolu gars dañ ko fi andi pour lëndëm nit ñi.
Non, li ma wax ak Déglu ma, li ma wax ak li nga wax bokk.
Loolu moo saxul.
Dama ni la xam-xam bu nekk ak ñi ko Yàlla dénk. Xam-xam bu nekk.
Mais loolu jëmul ci lislaam la la bëgg a wax bokk. Jëmul ci nga woote woone Man su may bind aras day yëngatu.
Waaw. Ay genre yooyu.
Aras lu koy yëngal?
Loolu moom saxul.
Déglu ma.
Aras la fa nekk kumpa la. Déglu. Aras La fa nekk, xaaral ma wax la, aras doomu aadama eggu fa.
Mais aras la. Waaw.
Aras.
Non. Taxawal.
Aras doomu
Nga ni waaw.
Ma ne aras doomu aadama eggu fa, n'est-ce pas? Te du gëm nga loolu wala gëmoo loolu?
Aras doomu aadama.
Eggu fa.
Waaw, maa lay dégg.
Wala gëm nga loolu wala gëmoo ko?
Maa lay dégg, maa ngi lay dégg. Pour seen pour seen Non.
Non non damay laaj.
Sa mustawa, sa mustawa, yow li nga jàpp loog laa lay wax nii.
Dama bëgg ñu wax. Non, man sëriñ bi, man li muy wax leer na. Aras, ma ne doomu aadama eggu fa, gëm nga ko wala gëmoo ko?
Waaw. Ma ni nangul naa la ko sa mustawa.
Da nga naan waaw wala déet. Déedéet, da nga naan waaw wala déet.
Waaw, lu leer kay.
Da nga naan waaw wala déet. Soo nee waaw.
Ma ni waaw. Waaw.
Ah.
Soo nee déet, nga andi lu tax nga ne déet.
Aras.
Waaw.
Doomu aadama àggu fa. Léegi nit ki tey bu waxee ne, xam nga loolu mbiru kumpa, ñun ñii ñëpp kenn gisul aras.
Waaw.
Kenn gisul aras. Léegi nit ki bu waxee ne man su may bind aras day yëngatu, dèjà mi ngi wax ci kumpa, dèjà mi ngi wax ci kumpa. Te kumpa Yàlla daf ñoo wax nañu qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah.
Allah, waaw.
Waxal sallallahu alayhi wasallam, amul kenn ku xam kumpa ci asamaan yi ak ci suuf yi ku dul Yàlla.
Waaw.
Beneen bi mu wax ci kumpa, mu ne illa man irtada min rasulin, mu ne ñi mu xamal kumpa mooy lenn ci ay yonentam. Yonent lenn la wax te du lépp. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu war a wax ci aras, wala Yàlla subhanahu wa taala wax ñu ci aras, ñu mën a gëm loolu noonu. Lii moom mooy mbir mi.
Waaw.
Kon nit ki bu fekkee dafa wax ne moom buy bind aras day yëngatu, su boobaa loolu dañ naan kii xam-xam kumpa la wax, te kumpa Yàlla daf ñoo wax ne diw moo ko xam, Yàlla moo ko xam ak yonentam.
Waaw, man moo tax man li ma la wax dafa ne dama ni la balaa ñoo weddi ki ko wax, nañ ko laaj fan la ko teg ba pare.
Fan la koy teg? Xanaa yow Yàlla waxu la ne la kenn xamul kumpa.
Ah déedéet. Waaw, déedéet, ak lu mën a xew rek.
Yonent bi sallallahu alayhi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aras yëngatu na ci deewu Saad.
Waaw.
Istaza arsu Rahman li mawti Saad.
Léegi tey jii nit bu ñëwoon ne julli, tey jii nit bu ñëwoon ne julli Yàlla faratalu ko, léegi duñ ko weddi, dañuy laaj waa ji fu mu ko teg.
Déedéet, amul luñ ciy laaj loolu.
Ah.
Déedéet, li nga wax ni ak loolu bokku.
Ah.
Li nga wax ni ak loolu bokku.
Mooy lii rek, benn la rek.
Bokkuñu de, bokkuñu de. Julli nga wax.
Xaaral.
Julli xam ne Yàlla dañu
Xaaral ma wax la xaaral ma wax la li tax
Ah, xam ah doo xam nañ ni julli Yàlla daf ko faratal.
Fi yoog ñu ngi julli rek, waaw, Yàlla dañu koo farataal.
Waaw, léegi kenn bu ñëwoon ne Yàlla faratalu ko, léegi nu ñuy def?
Waa, xaaral ma wax la.
Dañ koy weddi wala dañuy naan xaaral ñuy laaj waa ji ba pare?
Du gëm. Loolu amul luñ ciy laajte, farata la loo xam Yàlla ñu koo farataal rek.
Kon jeex na. Moo tax am na mbir am na ne am luñ siy laaj. Waa ji su taxawee ne moom bu bindee ars day yëngu de, loolu kenn ko si laaj parce que dañuy xam ne loolu saxul.
Seydina.
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Xam nga li la mbokk bi wax dëgg la, parce que xam nga lan la julli, fan la saxee? Julli fan lañ jàng ne moom sax na? Mooy ci Alxuraan la ñu Yàlla waxee ne la ñu waxee ne julli dafa sax.
Sunna. Waaw.
Te Alxuraan tam la ñu Yàlla waxee ne ñu kumpa kenn xamu ko ku dul moom. Léegi yow naka nga mën a gëmee, mën a weddee kii doo weddi kee?
Xam nga julli
Même chose de, même chose de, même chose.
Julli du même chose, ndax julli Yàlla daf ñu koo farataal ñun.
Waa, déggoo li ma la wax.
Xam julli nga, Yàlla dafa farataal julli ci yow.
Tëjee sa micro ma wax la, tëjee sa micro ma wax la.
Waaw.
Ma ne
C'est que dama ko bëgg mu xam ne logique boobu bu mu bëgg a demee du logique bu ñuy demee. Maanaam nit ki bu waxee dara, balaa nga koy weddi, fa nga laaj ko ba pare.
Dëgg la.
Déedéet.
Am kay.
Nit ki de bu waxee li nga xamante ne dara leer na lii saxul, da nga koy weddi. Diine loolu la jàngal. Nit bu waxee li nga xam ne saxul si diine Yàlla, dañ koy weddi. Mais bul ne nit ki lu mu wax rek yow fa nga dellu si moom, amaana moom xam na li nga si xamul, bu ko weddi.
Mais balaa ngaa xam
Loolu logique boobu boo ko dee doxee, nit dina ñëw ne la koor saxul, léegi da nga naan loolu déedéet. Bu ko weddi de, demal nga wax nga dem si moom ba pare.
Ma ne léegi balaa
Logique boobu diine du ko doxee.
Léegi balaa ngaa saxal
Nit ki lu mu wax, nit ki lu mu wax dañ koy natt si Alxuraan ak sunna nag, gis nañ ko, suñ ko gisul dañ koy weddi.
Ma ne cheikh bi Foofu sax dafa sori sax.
Loolu mooy wax.
Sëriñ bu ko wax du Yàlla, du yonent, du malaayka te du saaba tamit. Yaa ngi dégg? Kon bu ñëwee di wax loo xamante ni moom xamul si dara, yow mu koy déglu, yow da nga koy weddi si saa si, parce que kooku noonu yéen ñaar yéen a yem si diina ji.
Ah vraiment.
Vraiment, mais soo nee foog nga dem laaj kooku ba pare, loolu boo ko bëggee logique boobu boo ko naree doxee di nga bàyyi lu bëri de.
Ki xam ak ki xamut mënuñoo yem. Ki xam ak ki xamut mënuñoo yem.
Kan mooy ko xam? Mooy kuy andi mbir yi bokkul si diine.
Ki xam mooy
Ki xam mooy kan?
Déedéet, waxuma ki jàng, ki jàng ba xam ak
Ki jàng nag waa léegi kan mooy ki jàng? Moo kan mooy ki jàng?
Ki jàng mooy ki jàng kay xamoo ko.
Déedéet, xaw ma ko, xaama laaj la ko. Kuy jàng mooy ki kan?
Ki jàng kay mooy ki jàng ba xam ba xam.
Léegi Seydina.
Waaw.
Kon yow gëmoo li Yàlla wax ne kenn xamul kumpa ku dul moom?
Gëmoo li Yàlla, loolu moom xaw ma naka lañ koy laajee nit. Gëmoo li Yàlla wax.
Non, li Yàlla wax laa wax.
Déedéet.
Parce que
li Yàlla bu dee gëmuma ko rek mais weddi naa ko.
Ma ne man dégguma li ngay wax. Dama ne la xamoo li ma lay wax. Dama ne la li Yàlla wax ne kenn xamul kumpa ku dul moom, ma ne wax jooju noonu da nga koo gëm wala gëmoo ko? Loolu lay laajte.
Maanaam nan ngay jàkkaarloo jullit ni ko li Yàlla wax gëmul ko wala gëmoo ko?
Waaw, garaawul. Kon bu fekkee mënuñoo laajante nag moom garaawul, mën nañu am arrêté, am problème, mën nañ jël ci keneen. Bu fekkee mënuñoo laajante, loolu laaj la pour bëgg a leeral dëgg gi. Laaj la pour bëgg a leeral dëgg gi, parce que yow dafa mel ni da ngay bëgg a weddi li Yàlla wax ne qul laa ya'lamu man fi samawati wala ardi al-ghayba illa Allah, amul kenn ku xam kumpa ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñu jël rasul ba pare.
Seen fayal sa numéro, seen micro waay.
Rasul fadal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, rasul ñëwal, tëj naa micro bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, naka nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi nuyu bu baax yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar.
Maa lay delloo ziar yow tamit, di la ñaanal jàmm.
Di leen jox seen wàccu waay, macha Allah, di kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jazakumullah xayr.
Si live bi am na solo lool lool.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla mottali.
Amin, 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 amin.
Affaire moom noonu la moom, ku amul dalil rek na wàcc moom.
Waaw, vraiment, vraiment.
Ku mënul layal sa mbiru sëriñ moom, wàcceel nga dem jàng ji, parce que noo mën a toppee nit te yow mënoo ko layal ay mbindam?
Vraiment.
Loolu jaaxal na ma.
Jaaxal na ma trop kay.
Loolu la si amoon lu may sànni daal. Barakallahu fiikum.
Fiikum barakallah, jazakumullah xayran.
Amiin wa yaakum, amiin wa yaakum, masha Allah.
Maa ngi si suuf, ah, maa ngi kii tappale yooyu, incha Allah.
Am na kuy wax Waaw, incha Allah, waaw, jazakumullah xayran. Loolu am tàppate bi, jazakumullah xayran.
Man maa ngi si.
Mais rasul, ma laaj la, ma ne ndax ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na yoonal ci diine ji?
Yow moom dawal rek. Man maa ngi si, maa ngi si maa géré maa géré place yooyu.
Dégg nga ma ne ndax ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na ñëw di yoonal ci diine ji?
Non.
Ah, macha Allah. Kon suñu mbokki tasawuf yi, defe naa loolu rek lañ war a jàpp. Bu ñu jàppee loolu rek, dëgg Yàlla, nu ñu war a toppee sëriñ yi moom, fu ñu leen teg nii dinañ leen wàccee. Parce que seen sëriñ yi dañuy ñëw di yoonal ci diine ji.
Parce que diine ji parce que C'est pas normal. Parce que diine ji dafa mat daal.
Dëgg la.
Waaw, amul lenn luñ ciy yokk instant yi.
Dëgg la, jërëjëf.
Li ñu war daal mooy roy sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loolu moo ñu war daal, mais leeru loolu yëpp ay caaxaan la.
Dëgg la.
Man mii si tarixa laa nekkoon, mais instant yi moom dama si daw jëppët pare si complètement kañ.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Tey ñaan Yàlla samay mbokk famille ñëpp ñu bari incha Allah dugg ci sunna bu soobee Yàlla.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla
Amiin waay, amiin amiin.
Naa def sama kéem kattan daal, parce que yoonu àjjana la moo tax.
Dëgg la, macha Allah.
Masha Allah.
Sunna moom tànk kanam kese la am, amul tànk ginnaaw.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñu nax ñoom moom mooy bay na naaw bay na ko addila wal kutub, suñu diggante ñoom mooy téere yi ak dalil.
Macha Allah, am na solo.
Donc incha Allah, yàlla mottali. Tafadal aja.
Amiin. Barakallah.
Jazakallahu xayran, jërëjëf. Maa ngi suuf tapare incha Allah.
Kon ñu jël Waaw, incha Allah, yaa ngi suuf. Waaw, baax na, baax na. Kon ñu jël mbokk, ñaari mbokk yi ñu na xaja jël ñaari mbokk yi, tarixa ak beneen mbokk la, jël leen.
Ah, tarixa, bismillah, ku nekk si suuf, tafaddal.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Maa lay nuyu ñëpp di leen ziar.
Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Delloo nuyoo.
Alhamdulilah.
Masha Allah.
Di leen ziar bu baax. Maa ma déglu quoi tawaale.
Waaleykum salaam yaa axi tarixa, gëj naa lay dégg.
Yaa ngi jàmm? Non, damaa génnoon quoi, moo tax. Yaa ngi jàmm?
Ah, loolu la gëj a déggante. Sant alhamdulilah.
Waaleykum salaam, yow bismillah.
Ñu jërë mbokk bi si kaw.
Ibnu Ibrahim, faddal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu delloo ziar.
Di dellu ñu ñaan sama sëriñ, daa mel ni yow xamante nañu de, keroog woo defoon nga ma message.
Man de ah.
Waaw, doo gisoo sama page ci TikTok bi?
Ah ok, wax nga dëgg, wax nga dëgg, dëgg la.
Waxtaanoon nañu te ma waxoon la fi ma dëkk nii.
Ah ok, ah ok, ah ok, ah ok, fanati la sax?
Géejawaay.
Ah Géejawaay, wax nga dëgg, wax nga dëgg, Géejawaay. Géejawaay moom soriwul ma.
Alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax.
Wax nga dëgg, yal na Yàlla fay la yow.
Waaj Yenn saa day fàttale foog ñu wutal ko, xam naa ñetteel quoi.
Di wax rek.
Non, du loolu de, xam nga lan la. Xam nga lan la, message yi ñooy bari, ñi ñooy waxal tamit dañuy bari, moo tax macha
Macha Allah, waaye dama wax ni rek kullu bidaatun dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax.
Dëgg la.
Te baatu kullu bàyyiwul dara. Gars yi dañuy wax rek di indi yeneen xam-xam di tawil. Waaye kaaf googu ak laam googu, laam gi am sadda ca kaw. Bàyyiwul dara.
Dëgg la.
Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala wa sallam, bi ko Yàlla di yónni, daf ko wax ni ko wama arsalnaaka kaafatan lil alamin. Al alam buñ ko waxee du benn univers kese, univers yépp la. Mooy nit ak jinne ak malaaka ak lu mënti doon di xayawaan wala jamaadaat. Macha Allah, xam-xam yi nag dafa bari. Moo tax toujours may dénk boroom xam-xam yi. Xam-xam géej la de, ku ci duggate amoo xam-xam da ngay lab. Maanaam dafa am loo xam dañ ko tudd ivresse spirituelle. Defe naa ne loolu ñi nga xamante ne jàng nañu théologie xam nañu ko. Mooy gis nga nit ki ni muy naane sàngara ba màndi ba tàggoog sagoom. Yenn xam-xam yi noonu lay def doomu aadama yi, te yooyu xam-xam yi seytaane ak jinne yi ñoo leen koy saxal ci seen bopp ñoom. Defe naa loolu leer na. Dafa am ñoo xamante ne ni maara day taale, ku ñu dendeel rek yàq la. Parce que dañ lay gëm loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko. Tey ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko fëggoon fa mu tëdd ba mu jóg nga ni ko ndax tariixa am na, dana naan luy loolu, bàyyi ma ko fi woon. Te yonent bi jaanam wàcce na, toujours dama koy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaanam wàcce na, Yàlla témoin na ko ba wax ko ni que lépp lu ma la wax loo woon mat na, te yonent bi bàyyiwu ci dara. Kon bu ñu toogee ba jamono bi nit ñëw naan yonent bi ne nangam wala diw moo ne nangam, bu ñu xoolee loolu, bu fekkee dëppoowul ak Alxuraan ak sunna, ku ne am nga sañ-sañ teggi ko tekk fële. Saagakat yi nag dañoo amul dalil.
Dëgg la.
Ndax koo ci dàq, mu ngi mel ni yow mu doon dàq nit muy daw di daw di daw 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 ba fees, amatul fu mu dem, bu gisee ab miir da say wéeru jàkkaarloog yow. Parce que amuñu lay.
Dëgg la.
Boroom xam-xam du werante, werante bu amee ci diine rek am na ko xamul dara.
Dëgg la.
Te diine ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi na ko, amul lu ci réer. Tey jii de Yàlla xam na ne tey jii bu ñu demoon ba benn jàngkatu Alxuraan nekkul ci kaw suuf, Yàlla dina fi indiwaat ñeneen ñuy jàngat Alxuraan yoo xamante ne naka yonente bi indi woon noonu la ko indee. Kon nañu bàyyi nit ñi ñu ànd ak jub, sax ci li yonente bi jàngale, ñu nekk ci njàngalem yonente bi ba génn àdduna, loolu mu ëpp solo. Yenn yi ay campagne laa ki ay lobby ak ay leneen ak leneen di kër affaire tariixa, ku ne xam na ko, nit ñi yeewu xam nañu ko. Xam nañu ko de, parce que tey jii tariixa bu mënti doon, ña fa nekk rek ñoo jariñu, ña sa des ñoom ñoo doon mbaamee di liggéey guddi ak bëccëg.
Dëgg la.
Noonu dong la de. Ku yeewu nag, parce que benn sëriñ buy jàngale bëggul kenn yeewu, parce que xam nañ ni boo yeewoo ñu bala nga dem. Léeg-léeg nga gis benn sëriñ libéré benn taalibe, ñu wax ni mokkal na, fekk mokkalul, parce que dañoo xam ni taalibe bi dafa yeewu, te lee mu yeewu, bu yeewoo dina dem yóbbaale ñeneen ñi. Ñun jaar nañu si këri daara yu bari.
Dëgg la.
Xam nañu la fa ne. Nañu bàyyi nit ñi ñu topp Yàlla subhaanahu wa taala, topp jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ci des yëpp ay détails la. L'islam lu ci metti amu ci. Waaw, Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp rek te saxal ñu ci diine, macha Allah.
Amiin, jërëjëf, jazakumullah xeyran, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla fay la.
Jazakumullah xeer.
Kon ñu jël beneen mbokk, ñu xool.
Ibn Xajar, sa waa ji mi ngi def demande de.
La.
Wala ñu jël Abdou Aziz ba pare, ñu jël Abdou Aziz ba pare.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaye ziar naa leen de.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ziar.
Alhamdulilah. No affaire bi demee, man de damaa toog rek ngeen dugal ma.
Wax nga dëgg, ñu de dañuy waxtaan ci ki nga xamante ni dafa bind ne moom xasida moom aras day jaayu. Kuy bind.
Loo xamante ni.
Ki wax ne moom buy bind.
Leeragul de.
Kuy bind.
Asalaamaaleykum, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, loo affaire bi des na leer de li nga wax.
Dama ne.
Waaw.
Dañ doon waxtaan ci ñi nga xamante ni dañoo bind seen bind ne ñoom li ñuy bind seen xasida yi buñ koy bind aras day yëngatu. Loolu lan mooy dalil bi? Ci loolu la ñuy waxtaan, ndax loolu mën na nekk nit ki di bind téeréem aras di yëngatu. Ndax loolu mën na nekk?
Nit di bind téereem aras di yëngatu.
Waaw.
Téereem kan la? Non, damay laajte de, xamaguma sa wax ji ba léegi.
Wax nga dëgg, dafa am ku wax ne moom buy bind xasidaam yi. Dafa am ku wax ne buy bind xasidaam yi.
Waaw.
Day yëngatu.
Waaw, loolu moom ma ne.
Waaw.
Loolu moom moo ko wax wala sëñ bi moom moo ko wax?
Moom moo ko wax, sëñ bee ko wax, moo ko bind.
Moom waa ji moo ko wax wala sëñ bi wala Sëriñ Tuuba moom moo wax ne ba mu koy bind aras da doon yëngatu?
Sëriñ bi moo ko wax, iza katabtu istazza arsu Rahman. Moom moo ne iza katabtu, su may bind.
Waaw.
Istazza arsu Rahman, arasu Yàlla day yëngatu, day jaayu.
Moom ba mu koy bind foofu la commencé.
Bayit bi daal lii am na. Sëriñ bi da nga laajte woon kan moo ko bind wala taalibe bi la wala.
Amul li ngeen commencé.
Wala moom la, ma ne la moom la.
Ma ne bayit bi foofu la commencé wala? Ma ne bayit bi foofu la commencé wala?
Waaw, bayit bi fii la tàmbale. Waaw, wax ji kay fii la tàmbale.
Foofu la commencé.
Waaw.
Fan yéen ba ngeen déggee loolu ba pare, yéen lan ngeen si jàngale après?
Moom la ñuy bëgg a jàngale nii, moom la ñuy bëgg a tasaare.
Ma ne.
Waaw.
Doomu aadama bu jógee pour jàngale.
Waaw.
Te ku muy jàngal nangut koo déglu. Loolu luñ ci xam, lu ci alquran wax.
Lay laaj, ñu ngi lay laaj, tontoogo ba pare ngay andi yeneen laaj. Da ngay tontu laaj li ñu la laaj aj na ba pare.
Man laay Man dama lay laaj, da ngeen ma laaj.
Waaw, da ngay déglu, dañ laa laaj. Léegi da ngay tontu laaj li ñu la laaj ba pare.
Waaw.
Nga ne waaw wala déet.
Da ngeen ne Serigne Touba moo ne ba muy bind xasidaam bi xaras da doon yëngatu ak kursi yu wala xaras
Su ko defee nag
Waaw aras
kase, xaras da doon yëngu.
Dégg Dégg nga lu la mbokk bi wax bu baax.
Waaw.
Waaw, ma ne.
Léegi da ngay tontu nga ne ah waaw, loolu de lu mën a nekk la wala nekkul wala dara.
Waaw, loolu loolu laay wax. Nga man Yàlla daf ma dimbale.
Soo paree nag, soo paree nga door a booy laaj nag nga door a laaj.
Yàlla daf ma dimbale. Ma ne Yàlla daf ma dimbale.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Taalibe laa, jànguma benn téere bi kenn, alquran laa jàng, hadis yonent Yàlla Muhammad. Jàng naa Laxdari yu Osmaay Ibnu Asir muqaddimati risala. Kon téere sëriñ téere sëriñ bi ngeen may laaj nii te ngeen a jéem a xool ñu xamante ni te ñoom ñoo koy dëkkee gëstu, man gëstuma benn téere.
Léegi yow ndax gëm nga ne
Waaw, kon baax na, jërëjëf.
Ma ne.
Ma ne kon baax na, jërëjëf.
Xool waa ji bul ko te jo.
Seck.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kii moo ko jiitu, Mansour moo ko fi jiitu.
Non, Mansour man maa ko tëb sax. Mansour daa xaw a bëri tappale, moo tax sama dama koo xàmmee. Mansour daa xaw a bëri tappale. Ah Mansour, wala tey doo tappale tijji.
Aleykum salaam Mansour.
Siyaar naa leen.
Waroo woon tudd nag Mansour de, Mansour moom geen.
Mbaadu.
Ah, Mansour kay kuy tappale waru koo tudd.
Moo ne du ma toppale de.
Ah, waaw, bisimilah, Fadal.
Si loolu ne.
Ñu ngi sant Yàlla, tontul ci laaj yi.
Laaj yi yan laaj la?
Ah, yaa ngi soog a ñëw yi, Mansour.
Non, ñëw naa man kay, maa ngi woon si suuf di leen déglu.
Waaw.
Waaye dama bëgg adama laaj.
nga ne yan Laaj xam nga li laay waxati sa tappale gi, ñaan laaj yi yan laaj la.
Man nga xam nga ba nga taalee ba léegi maa ngi fi di la xool ba xam ci looy.
Waaw, ba pare nga naan nag, nga naan yan laaj.
Laaju aras yi ngay laaj wala laaju kii, xam nga laaju aras yi. Dafa kéemaane. Ndax ku xamul fu aras nekk. Xam nga fa seen problème mooy lan?
Waaw.
Yéen da ngeen a xamul fu aras toll, te ki doon bind bu bindee aras jaayu moom dafa jàkkaarloog aras moo tax.
Ah, daa jàkkaarloog aras.
Voilà, loolu rek mooy problème bi, beneen problème amut.
Lan moo ko yóbbu ba mu jàkkaarloog aras? Lu mu waral?
Mais ci xam nga dama dégg nga ni benn waay sànq ni nit ñi ba xam ñooy tolloo, ñoo tolloo, nit ñi tolloo buñu niveau yi duñu mës a tolloo.
Waaw, léegi ñàkk a tolloo niveau day tax ne yow.
Waaw.
Sooy bind aras di yëngatu.
Ndax waa ji nee na woon picc mu mënul naaw danaan benn munta naaw.
Non, man waxuma loolu de, waxuma ay waxu olof yooyu noonu, ay waxu olof la. Man damay laajte.
Waaw.
Xam nga aras fa mu nekk, Yàlla moom moo xam fan la nekk.
Waaw, ndax xam nga dama dégg sànq nga ni waa ji est-ce que xam nga xaybu wa am nañu xam Yàlla, am na ñu mu xamal li war a xew suba.
Non, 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 Yàlla xamalu ko kenn li war a xew suba. Déglu ma li ma lay wax. Li ma wax leer.
Am nañu ko xam, am nañu mu ko xamal.
Non, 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 non.
Ma ne loolu pas-pasi sufiyanke la, yéen loolu ngeen jàpp.
Wa ma tadri nafsun maada taksibu gada.
Naam.
Déedéet.
Gisoo.
Taxaw rek, xam nga ma Bi si des.
Waaw. Déglu, déglu, déglu mbokk bi lim la wax aaya bi. Xaaral.
Baal ma dégg. Baal.
Alxuraan la lay wax. Xaaral, alxuraan la lay wax, waxal axil karim.
Wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan. Nafsun la wax, nafsun, kon benn jëmm génn si.
Firil ko ko. Firil ko ko, firil ko ko.
Amul benn jëmm bu xam suba na luy xew wala moom lu mu nar a fàggu suba sax xamu ko.
Lii la Yàlla wax. Lii la Yàlla wax.
Bu dee nag yow li nga war a fàggu nga xamul, kon keneen waxu na ko.
Lu aaya bi wax la Moom lu mu wax ni aaya bi moom la wax.
Mi ngi noonu.
Sa waay, répétel sa aaya bi nga kiiwaat ko.
Wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan. Amul benn bakkan, benn jëmm ku yor bakkan di nooy xam suba si lan la moom lu mu nar a fàggu suba. Borom bi neen xamu ko, li ko nar a dal suba xamu ko.
Amul kum ko xamalul wala am wala kenn xamu ko.
Nafsun la wax, nafsun, kenn génn si.
Kenn xamu ko.
Nafsun la wax, képp ku yor bakkan di nooy
Bakkan
Salaamaaleykum Mansour.
xamu ko.
Mansour, ngir Yàlla même tontu ko. Mansour, dama la ko ñaan ngir Yàlla même tontu ko.
Ay, bismillah, maa ngi lay déglu. Bu leeree rek ma jëlee si bind man.
Sëñ bi, soo waxee loolu juum nga, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xare boo xamante ni xamuloon nañ ko na ko xare bi am na sa mbokk mu si war a faatu ba Yonent bi wax ko.
Xanaa yow nekkoo woon.
Nga ne yonente bi, nga ne yonente bi, taal sa micro bi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xare bu mu doon wax ne am naa sama mbokk moo xam ne nii si xare bi lañ ko war a rey.
Loolu xadis bi fu mu nekk ba pare?
Sëñ bi, da ngay déglu rek, da ngay déglu, dangaa wax ba pare, parce que Yonent bi ba jullit yi ñëwee war a dem xare ji daf leen tere woon.
Xadis bi fa la nekk laa wax.
Non, xaw ma xadis bi fu mu nekk, mais lu ma la wax nii da nga ko weddi ko, dëgg la wala du dëgg?
Man moom gisuma ko.
Non, weddi ko na ma du dëgg.
Te bu weeroon sax man gisuma xadis bi laa wax, xadis bi ngay wax ni gisuma ko. Te bu weeroon sax
Non non moom mooy saxal, moom na indi hadis bi, na indi hadis bi ne fii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax.
Moom laa ko laaj, ubbi sa micro. Xadis bi man gisaguma ko de, mais bëggoon naa nga andi
Na ma du dëgg, na ma du dëgg rek. Non, xaw ma hadis fu mu nekk, mais na ma du dëgg.
Non, man moom gisuma ko, foofu laa mën a yem.
Non, waxuma ay ma ko, na ma du dëgg rek.
Li ma gisul.
Na ma da ngay fet, na ma du dëgg.
De xam nga kon soo ne yonente bi nee na am lu toll nii wax yonente bi
Non, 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 ñun duñu
Mais xam nga ne lu ma la wax nii dëgg la.
nee na loolu lu for la.
Bu fekkee yow lu ma la wax nii du dëgg, da nga naa ma du dëgg.
Déedéet déedéet xaw ma ko parce que gisuma xadis bi. Moo tax ma laaj la man gisuma xadis
Waa léegi kon weddi ma na ma du dëgg, na ma amut, na ma amut. Waaw, léegi wax ma na ma du dëgg, amut.
Waaw Oustaz, ma laaj la.
Loolu benn la.
Moom li mu wax nii, Oustaz, Oustaz.
Waaw.
Ma laaj la yow moom li mu wax nii moom yow am na wala amul rek? Yow boobu rek laa la laaj benn yoon.
Non, man gisuma ko laa wax, gisuma ko ba di ko saxal.
Non. Ah Soo ko gis, ah, gisoo ko.
Man gisuma ko.
Xaaral.
Waaw.
C'est que moom li muy wax sax dafa desee leer moom ci jëm boppam li muy wax.
Loolu benn la. Léegi loolu benn la. Ñaareel, même bu amoon, yonente bi su waxee loolu noonu, Yàlla moo ko xamal. Kon loolu génn na si kumpay.
Waa léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Waa, d'accord.
Te loolu te loolu ba léegi beneen.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a wax Bilaal ne ko damaa gis sa tànk yi di yëngu sa àjjana.
Oustaz.
Kon xam nga da koo xam avant Bilaal di génn àdduna.
C'est que Ibnu Xajar.
Waaw, loolu Yàlla moo ko xamal.
Waa déet. Déet.
Loolu mooy beneen aaya bi moo koy leeral.
Déet. Ya Sëñ bi, li ma wax léegi da mënul xam lu ñëw si kanamam.
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga dégg Alxuraan di ko wax ne laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Waa xaaral, xaaral. Xaaral, xaaral.
Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko am.
Xaaral.
Bàyyil di jël yonent bi di ko paadare seen sëriñ yi nii.
Ah waaw kay. Ok, kon yéen a ngi ñëwaat.
Yonent bi ak seen sëriñ yi du benn.
Yow si kaw loolu, Yàlla ba mu aaya boobu nga wax, bu mu ko Yàlla dafa ni woon si yonent bi rek laa ko yemale, wala damay ku ma ne xamal la dara?
Non, xam nga aaye day jokkalante.
Alquran. Alquran ma leen moo wax aaya.
Non, xaaral, yow da ngaa juum, da ngaa juum pare da ngay nangu da nga juum. Waa ji si kaw nii nu mu tudd dafa juum.
Léegi da ngay waaw da ngay def nànk rek.
Da ngay nangu ne da nga juum ba pare parce que da ngaa
Alquran ma alquran ma la mu wax na ko répété.
Léegi borom bi su ne
Ibnu Xajar, Ibnu Xajar, Ibnu Xajar.
Waaw.
Xam nga mbokk yi ñii lan lañu xamul, c'est que Yàlla dafa wax exemple ne amul kenn ku xam kumpa ku dul moom ba pare.
Maanaam yonente bi sax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam si boppam suba xamul lu ko nar a dal, lu dul lu ko Yàlla xamal ne suba dara dina xew.
asamaan ak suuf. Après yonent bi Yàlla
Yonente bi si boppam laa wax, xamul lu ko war dal.
Loolu laa ko bëgg a wax. Ay alxuraan moo ñëw ne
Léegi nag yonente bi
Léegi waa loolu d'accord naa ko, mais da ngeen a déglu, mais bu leen tëj sama micro bi. Xam nga dañu bu ñuy tëj di waxante tëj rek du kii quoi. Yow lu may wax man nangu naa képp ku xam Yàlla moo ko xamal. Doomu aadama bu xam Yàlla moo la xamal. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais yow da nga wax ne benn doomu aadama mënul xam lu war a ñëw suba. Ma ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu alxuraan la wax.
Waa d'accord, xaaral.
Wa maa tadri nafsun
Waa xaaral, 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 waa xaaral rek, xaaral, xaaral. Ma ne la yonent bi, pourtant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan toog a saabi di leen wax loo xam ne ñëwagul.
Loolu alxuraan la.
Waaw, parce que yonente bi yonente la.
Waa léegi yow, waa d'accord, léegi yow da ngaa wax
Mais ni mu ko xamale yonent bi kay, Yàlla ni mu def ba xamal yonent bi loolu kay
Léegi borom bi
Xaaral rek man.
nan na koo def ba xamal ko nitu Yàlla?
Déedéet.
Léegi la mooy preuve bi si loolu?
Mansour Mansour, da nga koy bàyyi moom mu wax.
Lu tax loolu?
Waaw.
Moom mu wax moo gën quoi.
Waaw, xaaral ma tëj sama micro.
Léegi la mooy
Sinon yéen ñaar day am pëccoxoo ak ñun duñu dégg.
Léegi dama bëgg a wax borom bi moo ne aalimul xayb fala yuzhiru ala xaybihi ahada illa man irtada min rasul.
Xaaral. D'accord, yow da nga yow xaaral, yow sa biir wax avant ngay wax Mansour da nga ne ko benn doomu aadama mënul xam lu war a ñëw suba, kenn mënu ko xam.
Waaw, foofu laa nekk ba léegi. Waaw.
Wa xaar xaar, xaaral, xaaral, xaaral. Ma ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan toog ak saabi di leen wax loo xam ne ñëwagul.
Waa léegi ndax yonente bi dong dong moom mun a toog wax lu ñëwagul suba te Yàlla waxu ko?
Way way, sëñ bi, yow mu ngi mel ni nga ne maanaam doomu aadama bu amee doomu aadama bu xëyee yeewu, Yàlla moo tax mu yeewu. Fii doomu aadama lépp lu mu xam Yàlla moo ko xamal di.
Waa léegi dégg ma la, léegi xam nga yonente bi su amee yonente bi su amee su amee sañ-sañ.
Mais xam nga yow da nga yow yow da nga wax sa bopp pare, xaar, xaaral, yow da nga pare, da nga wax, da nga weddi sa bopp pare di dëggalaa sa bopp.
Non Seck.
Yow da ngaa weddi sa bopp.
Waa léegi da nga may déglu.
Yow da nga ne doomu aadama non xaaral,
Waaw, da nga may déglu.
Seck du loolu.
Yow da nga wax sa bopp pare di weddiwaat sa bopp.
Non Seck. Seck, déglu ma, déglu ma wax la. Xaaral.
De Yow mi yaa weddi sa bopp.
Xaaral ma wax la li Ibnu Xajar def.
Waaw.
Xaaral ma wax la li Ibnu Xajar def.
Waaw.
Xam nga lan la?
Waaw.
Yàlla ay yi wax ci kumpa dafa bari, ay yi wax ci kenn xamul kumpa dafa bari. Léegi moom daf laa njëkk a indil fi nga xamante ni Yàlla dafa wax ne kenn xamul kumpa. Qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Waxal ne amul kenn ku xam kumpa ci asamaan ak suba kurul kumpa kurul Yàlla. Xam nga boobu ñëw na. Léegi Yàlla, xam nga loolu règle générale la. Yàlla ñëwaat ne amul keneen ku xam kumpa lu dul lenn ci ay yonentam yu mu ko xamal, ay yonentam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na ci règle générale bi. Lii la la waa ji doon wax, lii la la mbokk bi doon wax pour wan ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo xamal kumpa.
Waaw d'accord. D'accord. D'accord, léegi Léegi waaw.
Loolu lañu yoon wax.
Dama la bëgg a wax ni dama la bëgg
Mais nag keneen ku
Léegi mën naa yegg léegi mën naa kon léegi mën naa mën naa yegg mën naa yeggali kii lu mu wax.
a wax ni li xew suba dama la bëgg a wax Ah déglu waa déglu ma wax.
Waa léegi man mën naa indiwaat kii lu mu wax lu mu firnde lu mu wax.
Léegi dama la bëgg a wax ni lu xew suba lu xew suba laa wax.
Waa xaaral. Waa waa xaaral, xaaral.
Ah, amul benn jëmm bu ko xam.
Déedéet, waxuma la. Waa xaaral, waa xaaral, waa xaaral, xaaral, waa xaaral.
Léegi yonente bi saa salaam bu ñëwee defal naa yonente bi saa salaam bu ma dagg, baa ma eggale ba pare, man maa andi sama aaya, baa ma eggale ba pare.
Waa may ma, may ma ngir Yàlla, waa may ma su paree nga wax.
Wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan, mooy jëmm si boppam doomu aadama mënul xam luy xew suba. Léegi yonente bi su ñëwee wax kumpa, loolu Yàlla moo ko xamal, te Yàlla si boppam moo ne ay kumpam yenn saa dina ko xamal yonente, waaye na waxul ni dina ko xamal keneen ku dul yonente. Loolu mooy wax ji. Maanaam yonente bi moom boppam kese Munul toog suba mu xam
léegi lu nga wax nangu naa ko. Waa léegi lu nga wax nangu naa ko.
Yàlla mun na ko xamal mbir yi kumpa yi xew.
Waa léegi may ma waa léegi may ma lu nga wax nangu naa ko. Waa léegi may waa léegi lu nga wax nangu naa ko. Mais yow waxoo woon loolu, da nga ne benn doomu aadama mënul xam lu war a ñëw suba.
Mais loolu laa waaw loolu laa ba léegi foofu laa nekk.
Déet, waa sëñ bi taxaw rek, sëñ bi lu nga wax man dégg naa ko. Billaahi wallaahi watallaahi waa xaaral waa xaaral Waa léegi taxawal, waa taxawal, waatal billaahi wallaahi watallaahi, da nga ne benn doomu aadama mënul xam lu war a ñëw suba.
Foofu laa nekk ba léegi, weddiwuma lu ma wax de. Foofu laa nekk ba léegi.
Yow yaa wax lii wala waxoo?
Dafa juum sëñ bi, sëñ bi.
Moom laa wax, moom laa wax.
Sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi.
Ba léegi moom laa wax.
Su waxee loolu, su waxee loolu sax yow war ngaa xam ne léegi dafa juum, waaye kii lu mu la wax ute wa ak lu mu wax fële
Mais nan nangu lu ma ko wax ba pare? Non, xam nga nit boo juumee da ngay nangu ne man damaa juum.
Waaw, dëgg la.
Déedéet, juumuma de, juumuma de.
Dégg nga, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Juumuma, juumuma ba léegi loolu laa wax.
Xam nga Yonente
Wa maa tadri nafsun maaza taksibu gadan.
Non, da nga juum. Xam nga la moo tax nga juumee? Non Non, yow waxoo yonent yi de, yonent yi doomu aadama lañ. Yow da nga ne benn doomu aadama mënu xam lu war a ñëw suba.
Waaw.
Man la déet, bul wax loolu.
Boobu loolu laa wax ba léegi.
Man la ndax yonent bi xaar man xaaral xaaral xaaral.
Léegi aay bi kon la lay tekki? Léegi aay bi lu muy tekki?
Yàlla moo wax loolu, du moom moo ko wax.
Moo ko wax.
Bàyyi ko rek. Léegi aay bi lu muy tekki?
Waaw, da may déglu, da may déglu.
Léegi wa Waaw, léegi wa maa tadri nafsun maaza taksibu gadan.
Waa léegi da nga may déglu, waa da nga may déglu, waa da nga may déglu, waa da nga may déglu kay.
Léegi firi ko. Waaw, maa la déglu.
Yow da nga ne benn doomu aadama mënul xam lu ñëw suba. Yow yaa ko wax wala waxoo ko?
Waaw Waa aay bi moo ko wax, waaw.
Lu xew suba,
Lu waaw, d'accord, xaar xaar rek, xaar rek ñu dégluwante. Ma ne la sëñ bi bul wax loolu. Ma ne la yonent bi danaan toog ak saa bi di leen wax loo xam ne ñëwagul. Nga ne ma Yàlla moo ko xamal.
Waaw. Ma ne parce que Yàlla parce que Yàlla Waaw, parce que waaw.
Man la xaar xaar xaar. Waa xaar rek bu mu waxee ba pare. Man la doomu aadama lépp lu mu xam, xaaral, man la doomu aadama lépp lu mu xam Yàlla moo ko xamal.
Yonent bi dañ ko daan wax yu
Mais nag bul wax ne doomu aadama maanaam comme tey man la suba am na lu war a xew, loolu Yàlla moo ma ko xamal.
Léegi yow aay bi lu muy tekki?
Yàlla daf ñu wax ne yonente yi rek laay wax xamal loolu, nekkul nit ñi ordinaire, nit ñi nii yonente yi.
Waaw.
Ibn Xajar dafa am loo xamante ne
Loolu si yonente yi.
Déet.
daf maa metti. Xaara xaara xaara, Ibn Xajar, man dafa am loo xamante ne daf maa metti. Xam nga lu ma metti? Mooy que ne nit dafiy yéeg comme ku mel ni Seck, waxu fi benn aaya alxuraan ba pare bëgg ñëw di werante kii wax ay aaya.
Man kay léegi dama bëgg mu fedd mu firi ma aay bi. Léegi na ma firil aay bi. Ma wa ma tadri nafsin maza taksibu gadan.
Ba pare bëgg wax ci diine. Non mais
Léegi na ko firi la lay tekki. Léegi aay bi laa bëgg léegi nga firi ma ko.
Daaru Sunna Daaru Sunna Daaru Sunna Daaru Sunna, Daaru Sunna, man lu ma xamul du ma ci wax. Moom dafa wax ba pare ma indi ko firnde parce que yow Waa xaaral rek, xaaral sëñ bi, aay boobu bañ koy dañ ñëw si li mu wax ba pare, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saaba yi, Bilaal romb ko, mu ne ko: "Bilaal, damaa gis sa tànk yi si aljana."
Léegi yow firil aay bi.
Loolu
Sekk ñu passé foofu ngir Yàlla pour débat bi mën a
Déedéet, duñu fa passé, duñu fa passé, fii la ñu ñëw parce que moom moo ko wax. Duñu fa passé, moom moo ko wax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Bilaal na ko damaa gis. Waa déglu ma, loolu dinaa la wax kan moo ko wax. Ahmed Lo moo ko nettali si addisam, ma ci ay waxtaanam ma déglu ko. Mu ne Bilaal Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: "Bilaal, damaa gis sa tànk sa aljana, lan ngay def?"
Waaw, dëgg lu la wax de. Damaa gis la wax.
Damaa dégg sa tànk sa aljana. Kon xam nga ne da koo xam.
Xam nga yow dèjà yow war a wax si xadis parce que jàngoo xadis.
Waa sëñ bi déglu ma rek, déglu ma, Déglu ma. Boo juumee da ngay nangu da ngaa juum ba pare ñu avancé si leneen.
Man juumuma de.
Moo gën. Gis nga doomu aadama lu gën a métti mooy nga wax ba pare juum ba pare doo nangu da nga juum.
Déedéet, man juumuma.
Boo juumee da nga naan waaw man nag dama déglu ma.
Léegi man la laa juum? Léegi lan laa juum? Lan laa juum léegi?
Parce que yow yaa taxawaa ne yonent bi dina xamaat lu ñëw, mais Yàlla moo koy xamal.
Léegi aay bu ma wax lan lay tekki bu tekkiwul loolu? Waxuñu léegi aay bi lu muy tekki.
Sëñ bi yow déet way, sëñ bi waxuma la aaye ba léegi, waxuñ ci aaye ba lu ma la wax.
Déedéet.
Léegi man lu ma la wax ci yonent bi Aaye bee waxuma la ko.
Déedéet. Aay bi laa firi di. Man aay bi laa firi.
Lu ñu wax ci yonent bi loolu ngay ñëw wax. Lu ñu wax ci yonent bi loolu ngay ñëw wax.
Déedéet, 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 Man aay bi laa firi.
Loolu am na wala amul?
Aay bi laa firi.
Amul ci aaya bi de. Yow da nga ne doomu aadama du xam lu ñëwagul. Doomu aadama mënu xam lu ñëwagul.
Léegi aay bi moo wax loolu, moo tax ma wax ko.
Ma ne mais lu aaya bi wax yonent, mais yonent bi wax na saa bi lu ñëwagul ñu xam ko.
Léegi aay bi moo wax loolu.
Dëgg loolu Man waxuma aaya bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na laa la wax loo xam ne
Déedéet, léegi yow da nga bëgg a wax léegi aay bi aay bi tekkiwul loolu. Man nag aay bi laay wax. Yow waxoo aay bi, man léegi aay bi laay wax.
Allahu akbar.
Léegi man aay bi laay wax. Yow boo waxul aay bi, man aay bi laay wax. Yow naka ngay mën a wax nit ki dafa juum, mu andi la aaya bi xam ne loolu lay tekki, nga ne nit ki dafa juum, yow waxoo aaya bi. Man lan laa d'accord ke nga ne ah nit ki juum nga, man ne léegi kon aaya bi lu muy tekki, nga ñëw wax aaya bi lu muy tekki lu wuteeg man lu ma wax. Boobaa dama la naan léegi juum naa. Wama tadri nafsun maza taksibu gadan, soo ko firee neneen lu wuteeg man nu ma ko firee, man dinaa nangu ne juum naa. Mais yow amoo sañ-sañ fit ñëw si aaya bi parce que aaya bi mënoo ko firee neneen lu raw nu ma ko firee. Ba pare nga bëgg a taxaw si biir wax boobu nga ne damaa juum. Mais loolu tamit problème la ah.
Non, Ibn Xajar, xam nga lan la? Yow da ngaa baax, yow da ngaa jàpp ne képp ku fi yéeg rek xam na aaya lu muy firi.
Ah, dama xam ne kat wa maa tadri nafsun maaza taksibu gadan, soo ko firee nit ki xamul suba luy ñëw, xamul mustaqbalam la loo koy firee. Léegi loolu nga bëgg koo comparer ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam Bilaal waxoon na ko say kii, yonente bi yonente la, lépp lu mu xam si kumpa Yàlla moo ko waxal.
Ndax Yàlla su waxul yonente bi Bilaal tànkam day teppi teppi, ndax yonente bi mun na toog rek xam ko? Ndax yonente bi Yàlla su ko waxul ne suba lii dina la dal wala nangam, ndax yonente bi mun na toog rek xam ko?
Du ko xam.
Mënu koo xam.
Yonente bi lu ko Yàlla waxul xamoo ko.
Mais est-ce que Yàlla si yonent bi rek la ko yemale, mënu koo xamal nit ñi?
Xamu ko. Moom moo ne illaa man ittadaa min rasul, waxul min fulaan de, waxul diw.
Waxul kenn. Yonent bi la wax.
Min rasul la wax rek.
Yonent bi la wax.
Si yonente yi la wax, ñu ma yónni rek. Yow bu fekkee ne da nga kaa bëgg a yemal.
Est-ce que si aaya boobu rek la Est-ce que si aaya boobu rek la yem?
Ah léegi kon léegi andi léegi beneen aaya bu mu yemul, yéegal ko léegi mu andi beneen aaya bi nga xamante ne Yàlla wax na dinaa xamal kumpa ñeneen ñu dul sama yonente. Ah, yéegal ko rek, xëy na dina andi aaya.
Ñi dañ leen sonal, ñi dañ leen sonal. Kii ko kii mënul wax aaye ngeen wax waxu kii nañ jël beneen mbokk yi, yeneen mbokk yi jël leen.
Te yow benn yow jàngoo xadis, da ngay dégg ba pare ñëw di nettali xadis, loola si gën a yéem. Te te wax nañ yonente bi nee na, loolu rek danger la.
Jëlal Aliou.
Nit ki balaa nga naan yonente bi nee na, war nga ko teg fu leer. Ndaxte waxal yonente bi du lu ndaw, waxal yonente bi lu rëy la.
Jëlal mbokk yooyu.
Mais taxaw na am fit rek ne yonente bi nee na, fekk suñ la ko waxee yow mënoo ko firndeel. Loolu tam jul nit ki war na koo moytu vraiment.
Jëlal mbokk yooyu.
Ah, bisimilah, tafaddal Aliou, ñu ngi lay déglu.
Aliou dafa tëj micro bi de.
Alxuraan mën nga jël gaay yi de, mën nga jël gaay yi, damaa xaw a jàpp waay.
Naam, naam, cheikh bi, waaw, naam, aywa, incha Allah. Aywa mbokk, mun nga doxale, doxalal incha Allah. Man maa ngi jël demande yi quoi. Thiam, bismillah, mun nga ñëw.
Waaw sëñ bi, man kay dama ñëwoon Dama ñëwoon di Dama ñëwoon di barkelu si rek, di déglu programme bi, di rafetlu kàddu yi.
Bisimilah kon Thiam. Bisimilah.
Moom Alxuraan ak sunna rek la ñuy topp. Incha Allah.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah Thiam, daa ma ni Gambien nga de, yaa ngi def suma waa ji Issa Fall.
Man Gambien laa, waaye maa ngi Dakar rek.
Waaw, ah ok, man tamit Gambien la, waaye maa ngi Kolda. Aywa, thank you very much, brother.
Mën ngeen maa wàcce ngeen jël ko.
Aywa, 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 incha Allah. Aywa mbokk, jëlal kii, jëlal ko ci suuf Fanta.
Waaw, siyaar nañ leen de.
Waaw, bisimilah.
Naka mu, yéen a nga am jàmm?
Waaw, ñu am jàmm, alhamdulilah.
Waaw, naka foofu?
Sant borom bi.
Fa lépp jàmm rek.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar de.
Ñu delloo siyaar bu baax.
Alhamdulilah. Naka foofu?
Macha Allah.
Naka journée bi?
Alhamdulilah, sant borom asamaan ak suuf.
Alhamdulilah. Lu nekkoon débat bi?
Débat bi moo Abu Jamil de moo fi sampoon laaj di wax ni ndax doomu aadama bi am na sañ-sañ ne moom buy bind bindam loolu day tax arsu Yàlla yëngatu, ndax loolu wér la wala déet? Loolu daal moo nekkoon laaj bi.
Waaw, man de seen kii bi dama koy faral di topp yenn saay sax, waaye man dama seetlu débat bi daa mel ne yéen ñi fi nekk ñi def live bi ak ñi woote daal daa mel ne kenn jàngu ci daal. Man daal su ma sañoon ngeen woot boroom xam-xam daal ñuy ñëw ci live bi, maanaam ñu jàng daal, ñoo am ci li ñuy wax dara ko teg ci lu leer daal, maanaam ñu am kii bi daal, maanaam damay seetlu daal ñiy woote daal, ñiy dugg ci débat bi daal, ñu ci bëri daal njàng mi des na, ñu koy animé njàng mi des na. Te ab docteur nag balaa mën a faje
Ah, bu dee léegi yow yaa jàng, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Maanaam ab docteur nag balay mën a faje day fekk mu wér ba pare soog mën a faje. Damaa seetlu daal ñiy faje fii moom ñëpp xaw a feebar, ñiy woote nag ñëpp laa boole maanaam ñiy woote
Mais sëñ bi kii lu mu la wax dafa leer de, daf la ne Abu Jamil nee na ndax doomi aadama am na sañ-sañ yi ci bind aras di yëngatu, loolu la la laaj, tontu si loolu rek.
maanaam Ah waaw, da ngay bàyyi ma ñëw ba pare, ndaxte yooyu maanaam dafa am yoon boo ci waxtaan da nga war a yor xam-xam bi ba pare soo ko mën a woote doo mu dugg woote.
Soo mënul tontu Soo mënul tontu rek mun nga bàyyi.
Kii def débat bi daa war a yor xam-xam bi, waaye dafa mel ne ñiy woote ak ñiy def débat bi kenn amu ci xam-xam.
Maanaam yéeg.
Man loolu moo ma xaw a metti tuuti.
Léegi yow am nga xam-xam yow?
Mbokk yi, kii jaahil la, xamul dara.
Waa léegi taxawal, xaaral ma leeral tuuti.
Yow am nga xam-xam?
Docteur Mouhamed, bisimilah, fadal.
Ma ni Abu Jahl xàmmee nga ko de ah? Si loolu laa gis, man xàmmewuma ko quoi.
Jaahil la.
Macha Allah. Aywa Mohamed Basir, bismillah. Mais Mohamed Basir, anti sirki nee na démb da ngaa demoon def 31 bi ah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatulah wa barakatu.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokk yi, yéen a ngi si jàmm.
Delloo siyaar, sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulillah. Ana kër gi,
Mais anti sirki nee na démb da ngaa demoon 31 yi.
Waaw, 31 yi lan man dama dem seeti yéeféer, man ci ginnaaw sax dama fa dem.
Ah, anti sirki ñi laaj ko mu ne non non, man du ma dem 31, waaye gars yooyu ñooy dem quoi. Ñu ne ko ñan? Ñu ne mu ne ñoom Basir, ñoom Adama seen farag Yàlla yi ñooy booy moom dañuy dem 31 yi.
Ah, loolu moom kan moo ko sax ma kër ma yeewu ay 2 heures matin laa yeewu, fekk ay kii quoi, ay xew.
Ah, aca boog, ah, anti sirki de loolu la ma de, nee na daal Basir daa demoon 31 ji démb. Mu ne ko ah non, Basir warul dox si yooyu.
Ñu ko maa nga bàyyi ci jàkka
Aywa bismillah, tafaddal.
Kon bu daa ñu ñoo gën ci ñu ko man ak ay seen message seen ko ñu 31 bi dañ koy feet def seen doom ñu dem def ko bi xaar bi xaar bi yéeféer ñu ko waaye feet bi nga xam ne jullit ñoom ñoo ko moom, kon ñu ko taxaw yéen ñaar jàpp ci ñu ko tamit day jot. Ixtilaaf bi gën a maanaam bi gën a doy waar ci waa ahlul bidaa mooy murid ak tijaan yi ak laay seen ko doon Baay Faal consort boobu. Wute bi gën a garaaw ci seen ute mooy ute bi ñu wute ñoom Tabaski. Ñoom da ngay gis ci ñoom boo xam ne dafa woor jour Arafa, Yonent bi wax ak xadis bu leer naa ñu ne Arafa buñ ko wooree bu suba mu nekk Arafa ci maanaam ci neuvième jour lay tombeel, mu xëy war a nekk fukk ñu war a Tabaski. Yow nga woor Arafa neuvième jour, nga xëy war a Tabaski, nga ne non, doo Tabaski parce que waa Màkka ñoo tey ay jour. Yow 31 décembre bi ngay féete ak 15 août bi ngay féete ak yeneen feet yi nga xam ne dañ koy féete ci feetu yéefar yi, moonte Màkka ak réewu tubaab yi ñoom ñoo tolloo heure bi, wala bu ñu rawante heure ay quelques heures la. Ci tubaab yi am na dëkk yoo xam ne rawante na 2 heures de temps, am na xam ne rawante na lu ëpp loolu. Te ànd ak loolu yëpp bu 31 décembre jotee yow yaay dem di maanaam di taal ay pétard comme ñoom heure bi ñu koy taal ak même jour bi. Mais yow Tabaski bi nga xamante ne Màkka ay 2 heures de temps la la rawee, ay 30 minutes, 2 heures de temps 30 minutes la la rawee, nee nga doo bokk ñun Tabaski parce que lan? Màkka ay naar lañ daal. Màkka diine ji fa la wàcc di Faatiha bu ñu jënt wan naas, diine ji fa la wàcc, diggante Màkka ak Madina la wàcc. Diine ji wàccu Sénégal bi wala wàccul fenn fu dul Màkka ak Madina, fa la Alxuraan wàcc ba jeex tàkk ak diine ji yëpp tamit fu Yàlla yónni fa la nekk. Kon wax dëgg Yàlla, ala kulli xaal, kon ci nekk ak ahlul bidaa day réeral nit, mën naa yóbbu dugal ci ak kéeféer. Gis nañ ci ñoo xam ne dañuy dem di sukk ay bàmmeel, di jaamu ay garab, di ñaan ay nit. Loolu amu ko yóbbee mooy topp ay bidaa yoo xamante ni ñoom ñoo tay topp loolu, wala ay nit leen ci réer. Ala kulli xaal, kon Yàlla Yàlla musal ñu ci wàllu bidaa yooyu, jubal ñu, jubal ko ci tamit, Yàlla teg ñu ci yoonu Alquran ak sunna. Sànq maa ngi romboon benn waxtaan, doon waxtaan foofu ci wàllum maanaam ci wàllum bidaa. Am benn waay bu taxaw ne yonent bi xadis bi wax ne man sanna sunnatan xasana, képp am da nga maanaam da nga sos, képp am maanaam da nga sos, moom mu indi ne da nga sos, te loolu tekkiwul sos, képp ku beesal la. Man sanna ak man ahdasa bokkul. Ahdasa mooy ki créé, voilà, mais sanna nag mooy ki nga xam dafa fekkoon loo xamante ne yonent bi defoon na ko bu yàgg, wala loo xam ne amoon na fi laata yonent bi, yow nga ñëw dekkaraat loolu. Moo tax mu am sunnatan xasana ak sunnata sayyi'a. Léegi sunna nag si boppam tekkiwul maanaam comme ni bu ne Alxuraan ak sunna rek, comme loolu aw yoon la, sunna aw yoon la. Léegi soo nee sunna, foog mu am sunna xasana ak sunna sayyi'a. Léegi foog yoon boo gis bu nekk am na yoon bu baax, am na yoon bu baax, maanaam am na yoon bu bon. Yonent bi xadis boobu nag ci sarax la doon wax, maanaam ci sarax la nekkoon, sarax la nekkoon doon leeral. Voilà, benn saxaaba bi ñëw génne alam bi bor daal di sarax ko, Yàlla Muhammad ne leen képp koo xamante ne dangaa maanaam dangaa feddal li nga xamante ne maanaam du réeroon. Exemple tey, comme tey jii, comme naafila safa witar bi ñu def, nga xamante ne dañ ko feddal ci ginnaaw yonent bi, defoon na ko ñaari yoon, ñetteel yoon Ñaareel yoon, benn yoon, ñaareel yoon, ci ñetteelu yoon bi ñëwul, parce que da doon ragal Yàlla faratal ko ci ñoom. Ala kulli xaal, ci la ko saxaaba daal taxawal, suñu ko daal taxawal bi nga taxawee ba léegi nii ci boppam. Kon loolu noonu yonent Yàlla Muhammad moom moo ci jiitu. Ala kulli xaal, comme ñoom su fekkee dañoo bëgg a jël naafila bi daa koy def bidaa, jël li nga moom mooy sunna sayyi'a def ko, maanaam def ko ñoom ñoo nekk sunna sayyi'a, ñoom maanaam ñoom ñu nekk ci ahlul bidaa boobu noonu, ñoom maanaam ñoom ñu nekk ci yoon bu bon boobu. Sunna aw yoon la, kon yoon bu baax daa am, yoon bu bon am. Léegi képp ko xam ne da ngaa dekkal lu baax, da ngay am ci tuyaaba yooyu. Képp ko xamante ne da ngaa koni daan def lu bon, da ngay am ci lu bon loolu. Man su ma publié woon benn vidéo boo xam ne vidéo bu bon la, moo xam ay ñaar nit ñuy sëy la, wala ma xool yeneen vidéo yoo xam vidéo yu bon la, ak publié benn jigéen moom sol yére wala benn góor bu sol yére, képp ko xool ni ma amee ay bàkkaar, moom man mi noonu laa si amee ay bàkkaar. Te man su ma defee lu baax, comme ni muy jariñee keneen aussi tamit, man ni la muy jariñee jariñ keneen ko, képp koo xam mën na ko gis. Man naa ko xaal suñ ko xasee nag sunna ko sawi. Kon ñoom ñi nga xam ne dañuy toog naan ay bidaa bu rafet ak ay bidaa bu nangam, kon bidaa boo xamante ne ñoom dañ ko saxal leen nga fekk bidaa bu rafet na, amul benn bidaa bu xam bidaa bu
Waaw Basir, xaw ma réseau bi la, xaw ma nu mu demee noonu, mais sa wax ji daanaka dégguñu si dara dara.
Waaw, mën naa am réseau bi la de.
Waaw, peut-être réseau bi la kay, sa wax ji moom dafa kii trop, dafay am benn gré quoi.
Nga dégg fi ma nekk la, réseau bi la quoi, maa nekk ci liggéey bi.
Wallaay wallaay, yaa ngi wax lu am solo de, xanaa boo mënee déplacé rek, yaa ngi wax lu am solo sax wallaay.
Maa ngi dama dégg bu baax a baax.
Waaw, ca bismillah, ñëwal, waaw, bismillah.
Mi ngi leer wala yéen a may dégg bu baax a baax instant bii nii, n'est-ce pas?
Waaw, si, waaw, leer na, waaw, leer na. Waaw, ñëwal, waaw, leer na, waaw, ñu ngi lay dégg.
Ok, d'accord. Voilà, xadis bi moom laa doon wax sànq, moom laa doon leeral, xadisu Jaariya Ibnu Abdillah la, mi ngi nekk ci Ibnu Maaja, xadis bu wér la aussi tamit, mi ngi ci Muslim. Voilà, mi ngi ci téere, mi ngi ci, maanaam mi ngi ci téere yu bari. Yonent bi doon leeral ci wàllum sarax, xadis bi di wax naan: man sanna sunnatan xasana fa amila biha kaana lahu ajruha wa amsaalu ajru min amili biha. Mu ne képp ko xam da ngaa dekkal la nga xamante ne, képp ko xam da ngaa feddali loo xamante ne lu réeroon la ci, maanaam ab jaamu Yàlla boo xam dañ ko bàyyi woon. Exemple comme li ma joxe woon sànq ci naafila, yonent bi dafa naafila benn yoon, ñaareelu yoon, ñetteelu yoon ba ñëwul. Saxaaba yi laaj ko lan moo tax ñëwoo, mu ne da doon ragal Yàlla koy farataal ci xeet wi, amaana mën naa am mu diis lool ci ñun. Ala kulli xaal, ñun ñu ngi nii, Yàlla farataal ci ñun julli juróom, waaw, te Baay Faal yaa ngi ne lànk duñ julli parce que la nen ni mënuñoo julli. Nga gis ay ñoom Modou Kara naan laa mënumaa julli, jeune papa mënumaa julli parce que man voilà mënumaa julli. Kon koo xamante mënut a julli julli juróom, kooku mënut a taxawee li nga moom mooy taxawaayu naafila. Kon yonente bi xadis bi nii, bu ñu waxee man sanna sunnatan, ñu jàpp ne sunna mooy yoonu alquran ak sunna. Sunna ab yoon la, ab yoon moo yoon nag dafa am yoon boo xamante ne sayyi la ak xasana. Dafa am yoon boo xam ne yoon bu baax la, ab yoon boo xamante ne yoon bu rafet la, am yoon boo xam ne yoon tamit yoon bu ñaaw la. Léegi nag képp koo xam ne yonente bi ne képp koo xam ne da ngaa feddali loo xam ne lu rafet la, man sanna sunnatan, képp dekkal ab sunna mooy ab yoon boo xamante ne yoon bu baax la, xasanan yoon bu rafet la si boppam, faamila biha, yaa képp ku ko mënta àndal pour jëf loolu ci boppam, da ngay am lan? Da ngay am li nga moom mooy ay tuyaaba, da ngay am ay xasana, da ngay am ay maanaam ay tuyaaba ci jëf jooju nga xam ne da nga kaa jëf, yaak ñi nga xamante ne wa amsaalu ajru man amila biha, ak képp koo xam ne dafa ànd ak yow maanaam ci jëf jooju nga xam ne dañ kaa jëf pour lan? Pour dekkal li nga xam ne sunna la boo xam ne bu deewoon la. Su ma waxee sunna la nag tekkul alxuraan ak sunna, mais sunna moo yoon lay tekki pour mu leer, moo tax may préciser loolu pour mu gën a leer. Man amila biha min baadi, no beneen bis kaw laa bëgg a wax. Wa man amila sunnatan sayyi'a fa amila biha kaana alayhi Mu ne ki nga xamante ne wa man sanna sunnatan, ki moom dafa créé li nga moom mooy ki nga dafa dekkal sunnatan sayyi'a, sunna boo xam ne sunna bu maanaam sunna bu ñaaw la, mooy yoon bu bon. Ala kulli xaal, kon sunna bi si bopp su fekkee ne su dañ ci langaamu buñ bëggee taxawal li nga xam moom mooy bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw, dañu langaamu ci xadis bi taxaw naan yonent bi ne képp ku sos sunna bu rafet, képp ku sos, maanaam képp ku sos lañ koy indi, te man sanna tekkiwul sos. Bu yonent waxoon man ahadasa wala mu ne képp ku sos, dañu mën a xam ne kii képp kere si diine ji lay wax. Waaw, mais waxul loolu. Man sanna, képp ku dekkal loo xamante lu fi amoon la, yonent bi defoon na ko, Yàlla borom subhanahu wa taala maanaam digle na ko, loolu képp koo xam da nga kaa dekkal, loolu da nga koy am ay tuyaaba yaa képp koo xamante ne def ngeen ko mu nekk ay jëf ju baax. Waaye aussi tamit boo ko defee mu nekk ay jëf ju bon, joo jëf yooyu ñoom ci boppam ay jëf yu bon lay doon, yaa képp koo xam ne ngeen kaa ànd daal si jëf. Kon ala kulli xaal, sufiyank yi la ngaamu ci xadis bi naan sunna bu rafet, bidaa bu rafet daa am ak sunna bu ñaaw daa am ak, waxuñu dëgg. Yonente bi waxul fenn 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 maanaam bidaa bu rafet am na, mënuñu kaa génne. Bidaa moom borom xam-xam yi moom kenn nangu ko, bidaa moom amul kenn, xanaa ñoom ñoo koy nangu parce que dañoo nekk ci ay bidaa. Exemple bi ma leen ci jox, dama leen di jox exemple ci Alaaji Malik, xam naa duñ ko daaj. Su ma leen waxee Ibnu Taymiya wala Muhammad Ibn Abdul Wahab wala Ibnu Usaymin wala ma wax leen Albani wala ma wax leen Ibnu Baz, duñ koy dajji parce que naan ma yi ngay wax ne ay naar lañ. Waaye bu mu ñëwee ba Sénégal nag, ne fi faax toog, parce que Alaaji Malik li mbir nii dafa dëppoo ak diine. Da doon leeral xadis bi nekk Sahih Muslim ak Sahih Bukhari, mu ne wa fi saxiixayni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Qawluhu fi amrina hadha ay fi diin al islam. Qawluhu ma laysa minhu ay ma la yashhadu lahu aslun min usulihi min kitabillahi wassunna wal ijma wal qiyas. Mu ne ma laysa minhu ay min al bidaa al mazmumatin allati la yuxadu min kitabillahi wassunna wala ijmain wala qiyasin bi xilaafi al mahmud. Mu ne dañoo jëlee ci ñaari téere yi nga xam moom mooy téere yi gën a wér ci téere, mooy Sahih Muslim ak Sahih Bukhari. Yonent Yàlla Muhammad sallam moo wax ci benn xadis, xadis suñu Aïcha radiyallahu anha, mu ne man ahdasa, képp koo xamante ne dangaa maanaam dangaa sos, dangaa créer, dangaa sos fi amrina hada, si suñu mbir mii, loo xamante ne bokkul si, maa laysa min, loo xam ne bokkul ci suñu mbir mii, foofu war a dan la koy delloo. Kon xadis bi intention bi, kon Alaaji Maalik leeral na ko si fii ban intention la yonente. Mu ne xawluhu fi amrina hada, su yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee suñu mbir mii, suñ ko waxee lam ci jublu mooy ay fi diine islam, mooy ci diine islam ji la si yonente bi jublu. Kon pas ay oto, ay avion, ay verre ak ay moto yooyu, déedéet, yonente bi waxul loolu. Def ne ma fi amrina hada, lim ci jublu mooy ay fi diine islam, mooy ci diine islam. Mu ne yonente bi aussi tamit su waxee xawluhu maa laysa minhu, lu bokkul ci diine ji, lu si bokkul, loo xam ne bokkul diine, su ko yonente bi waxee, mu ne ay maa la yashhadu lahu aslun min usulihi min kitabillahi wa sunna wal ijma wal qiyas. Mu ne loo xamante ne suñu waxee lu ci bokkul mooy lan? Mooy maa la yashhadu, loo xamante ne amul fenn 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 fu ñu koy fekk, aslun, loo xamante ne cosaanam dañ ko fekk ci lan? Ci alquran wala sunna wala maanaam xadis yi wala ijma wala borom xam-xam yëpp dëppoo wala qiyaas wala li nga xam ne dañ kaa nattale. Exemple, léegi buñ dee xool lan mooy bidaa, mooy lan? Alaaji Malik nee na maa la yashhadu lahu, loo xam ne duñ ko fekk fenn, al aslu ci ponk, maanaam ci delluwaay yi, min usulihi, buñ ko fekkul ci delluwaay bi, min kitaabillahi, ci téereb Yàlla bi, wa sunna ak xadis yi, wal ijma ak waxi borom xam-xam bi yëpp ñu dëppoo ci, wal qiyaas ak lu ñu nattale. Mu ne loolu su fekkee gisuñu ko ci li nga moom mooy amuñu si dalil rek, kon loolu si boppam dafay daa taxawee taxawaay bidaa, dafay nekk bidaa. Mu ne maa laysa minhu, lu si bokkul mooy ay minal bidaa. Lépp lu ñu xool ci téere bi fekkuñu ko si alquran, lépp lu ñu xool ci sunna fekkuñu ko si, mooy xadis yi, lépp lu ñu xool ci ijma borom xam-xam dëppoo wuñ ci, mu ne loolu dafay nekk bidaa. Lépp lu ñu xiyaas gis ñu ko ci alquran ak sunna ak borom xam lu ñu dëppoo ci xiyaas, mu ne loolu ci boppam maa laa yashhadu si boppam buñ ko fekkul ay minal bidaa, loolu dafay nekk bidaa. Allati ak li nga xamante ne aussi tamit laa yuxazu, mënuñu kaa fekk fenn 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 fenn, min kitaabillahi, ci téere Yàlla bi, wa sunna ak xadis yi, wal ijma ak waxi borom xam-xam yi, wal xiyaas ak li nga xam dañ kaa nattale, maanaam bi xilaafil mahmud, ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lépp lu mu jëful woon rek, kon boobaa dafay daa dugg ci bidaa. Léegi nag sànq maa doon gis Muhammad Taha, ana Yàlla sàmm ko, ak Ibra Faati, ñu doon débat ci bi ci bidaa ak affaire yooyu noonu. Waxu Alaaji Malik bi laa bëggoon jox Ibra Faati, mais ala kulli xaal mujjuta antu, ndax xam nañ ne Alaaji Malik buñ ko daajatee li mu wax nii dafa dëppook sunna leer, ndax ay xadis la indi saraaka mu dëppook alquran ak sunna, kon buñ ko laal ala kulli xaal. Kon ñoom ay tappale lañ nekk ak ci ay caaxaan, ay réer ay doomu aadama, te réer gi ñuy réer la ay nit, xam ne borom subhanahu wa taala dana fugg seen ndigg.
Ndax ñoom ñooy indil ay nit yoo xamante ne ci diina Yàlla ji loo xam ne Yàlla wàcc am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, ñu jël ay borom subhanahu wa taala. Daganal ci bopp nit ñi. Ñoom ñooy def loolu, ñoom suufi yi, ku mel ne Ibra Kañok. Ñoom dañoo ñeme borom subhanahu wa taala, dañuy jël ay àq borom subhanahu di ko jox seen bopp ko ci diine ji. Tey jii suñ doon xool ci suñu kilifa diine yi ñuy mawte mawte biir Sénégal, kenn ku nekk dañ naan ko Yàlla naan sëriñ diw, sëriñ diw, sëriñ diw. Ban njëriñ la ñu amal ci diine ji? Tey ñoo ngi saaga ay borom xam-xam yoo xamante ne ñoom ñiy dajji, maanaam ñoom ñuy wër naan dañuy dajji wax ahlu sunna, ci seeni borom xam-xam la ñuy dellu. Exemple ku mel ne Albani, ñoom bu ñu bëggee wéral xadis, Albani la ñuy dellu rahimahullah. Suñ bëggee, maanaam suñ bëggee tafsir alquran, ci ahlu sunna yooyu la ñuy dellu, Qurtubi, Ibn Kathir, Tabari, ci yooyu la ñuy dellu. Te ñooñu amul kenn ku ci nekk ab paa bu nekk Sénégal te ñoom amal nañu ñu njariñ. Qurtubi, Ibn Kathir, kutubu tafasir yi, ñi maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko tafsir ñëpp si boppam, àdduna bi foo dem xam nañ leen, seen xam-xam dafa amal njariñ jullit ñi. Mais kii toog Sénégal gi naan su ma bindee aras day yëngu, kooku ban njariñ la amal islam? Kuy toog fi naan Yàlla yonente bi moo ñëw si man barki démb jox ma loo gën alquran, kooku ban njariñ la amal islam? Ku toog fi naan man sama taalibe bi ku ma topp bu julliwul wóorul day dugg aljana, kooku ban njariñ la amal islam? Ala kulli xaal, wax dëgg Yàlla, tarixa yi ay bidaa ci dem soxla tey wax na fa si kanam. Yàlla Yàlla dimbali ak suñu réer bi nekk ci jubal ñu jubal leen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Basir, waxtaan bi am na solo de, wallahi. Leeral tamit aussi am na solo lool, wallahi. Déglu naa si benn waxtaane docteur Ahmed Lo sax mu ngi wax lool, mu ne gis nga yooni suuf yi moo doon yoon boo xamante ni ñi si mosoon nekk yëpp dañ leen ni moytandikoo jàng hadis, parce que bu ñuy jàngee hadis rek, bu leeree seeni bopp yi rek, wallahi dineen war gannaaw tarixa yi. Moo tax docteur si waxtaanam boobu noonu mu ngi wax foofu lu am solo. Tarixa moo doon loo xam ñu bëri yu nekk si ñoom gëmuñu ay hadis. Boo ne hadis, ñu naan la waaw, comme Oustaz Assane Touré nu mu ko waxee woon rek, naan hadis moom dañ ne waxi yonent bi la, moom gëmut ko. Xam nga di wax yoo xamante ni bàyyi kenn mëntu comprendre ngir lan bëgg a layal tarixaam bi rek yoon bu mu nekk. Moo tax tarixa dafa doon yoon boo xamante ni yooni dajal la. Waaw, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko mbokk bi waxee woon fii léegi rek, boo demoon tey nga fekk ko ci xabroom bi tey mu jóg di la laaj ne la yow lii lu mu doon, xamal ne loolu nekkul ci diine. Loolu mooy tarixa, parce que bàyyiwut ko fi woon. Waaw, comme ni ko mbokk yi di waxee rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaleem dafa leer. Waaw, wa aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa rasidin al mahdi. Waaw, léegi ab imaginel yow léegi sa diine léegi nga siy def jaamu Yàlla boo xamante ni yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxewul si ndigal. Xam nga loolu day yéeme quoi, te loolu moo dal suñu mbokk tasawuf yi. Boo leen koy wax na ñu naan non, da ngeen war a mandu, non waaw diine ji, xam nga di wax yoo xamante ni kenn mëntu comprendre. Tey rek si suba si Abu Daawud mu ngi noonu débat ak benn murit boo xamante ni noonu la doon wax. Kooku day jéem a layal Baay Faal yi seen ñàkkaa julli gi, wallahi daf ko doon jéem a layal. Soo gisee Baay Faal yi ñemee nekk seen yoon yi nii si yoon yi murit gi, di ñemee génn di fësal seen bopp, di ndamoo seen ñàkkaa julli gi, seen ñàkkaa woor gi, wallahi dañ leen si bàyyi. Waaw, nañu waxante dëgg rek, dañ leen si bàyyi parce que dañ koy raay raayee, waxuñu leen dëgg. Parce que bu ñu demee ba seen xalifa général gi ñu laaj leen ci loolu, ñu laaj ko seen si gars yi seen ñàkkaa julli bi, mu ne nañ leen bàyyee seen ñàkkaa julli gi parce que loolu ab jagle la. Waa léegi loolu est-ce que ndigali borom bi subhaanahu wa taala la? Yàlla mu ko santaane. Yow en tant que kilifa diine ñu laaj la ñi seen ñàkkaa julli gi, nga war a wax lu Yàlla wax, nga ne nañ leen bàyyi parce que loolu seen jagle la. Moo tax mbokk yi, comme ni ko Basir waxee léegi rek, alxuraan ak sunna mooy dëgg quoi. Gis nga boo koy dund da ngay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que turux yi népp Yàlla daf la siy musal. Waaw, di nga jaamu Yàlla, farata yi di nga ko def, sunna yi di nga ko def. Waaw, donte mënoo jeexal lépp, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi indi ñun mënuñu ko jeexal. Waaw, parce que bàyyiwul dara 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 dara, bàyyiwul dara. Waaw, moo xam suñu mbiri àdduna la, moo xam suñu mbiri àllaaxira. Nee na amul dara loo xam ne daf ñuy dugal ajana loolu wax nañu ko. Amul dara loo xamante ni daf ñuy dugal safara loolu wax nañu ko. Kooku bàyyiwul dara. Kon mbokk yi, suñ diine buñ bëggee suñ jaamu Yàlla yi di am njëriñ, borom bi subhaanahu wa taala di ko nangu, foog dañ koy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais beneen nit ku ñëw tey di bind ay téereem di yoonal ci diine ji yoo xamante ni yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xamut ko wala joxewut si ndigal. Mbokk, loolu boo ko defee, wallaay amut amu doo si am benn yiw. Diine dañ koy jëlee si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais xam nga lu daloon suñuy kilifa yi, macha Allah, donte bind nañ fi bind yoo xamante ni moom dëppoo na alquran ak sunna, mais dañ fi bind tamit loo xamante ni dafa wuteeg alquran ak sunna. Benn seen téere yi wari dañu ñëw di yoonal si diine ji. Waaw, Yàlla fu mu waxee ne du maye lii, ñoom ñu ñëw bind na Yàlla may na leen lool. Weddi Yàlla carrément, carrément, carrément. Loolu defe naa ne ñi jàng seen téere yi war nañ ko xam, mais bu dee da ngaa nekk taalibe boo xamante ni moom jàngoo seen téere yi, loolu suñ la koy wax daf lay jaaxal, parce que yow da ngaa juddu dégg ju naan la sëriñ bi nit Yàlla la, waaw, dafa liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala, nga jël yooyu noonu nag xamoo lu mu bind. Mais wallaay boo jàngee lu mu bind di nga xam ne nag waaw, kii nag ndeke doomi aadama kese la woon. Kon ñu lañ koy dénk, di ko dénk suñu bopp rek. Diine moom nañ ko jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu fekkee diine ju wér lañ bëgg de, ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala, nañ koy jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bañ di jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji. Waaw, donc loolu daal lañ leen di dénk, di ko dénk suñu bopp. Waaw, parce que diine moom buñ ne diine islam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko joxoon, moo ko wàcc, parce que moom la wàcc. Mais léegi imagine yow léegi tey ngay sonn si jaamu Yàlla suba ngoon guddee bëccëg, sos sa mbiri bopp, créer sa mbiri bopp, te yooyu amul dara loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munoo wax benn ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Léegi yow nga nekk si nga gëm ko ne lii boo si nekkee di nga am yiw. Mbokk yi, nañu yeewu, nañu yeewu. Wallaay jamono bi léegi buñ bëggee yeewu dañuy yeewu, pas sax boo demul jàngi, mais di nga xam quoi, di nga yeewu. Parce que boo yàggaa déglu alquran wala boo ko mëntu jàng nga koy déglu, wala ngay feggoog ñu nga xam ne dañoo jàng alquran, di ko jàng alquran, di la ko firil ngay dégg, di la jàngal hadis yi, di la ko firil ngay dégg, wallahi bu yàggee kenn mënatul la réeral ci kaw suuf. Waaw mbokk yi, nañu topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee bëgg neen suñu diine Yàlla nangu ko, wala suñu jaamu Yàlla Yàlla nangu ko. Waaw, donc loolu laa amoon pour yokk si. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Aywa cheikh bi, bismillah, mun nga ñëw. Bismillah, tafadal, Daaru Sunna, mun nga ñëw incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, axil karim, xayaakumullah. Maa lay
Waaleykum salaam. Aywa, tafadal, tafadal.
Dama jàppoon waaye ba léegi pareeguma sax. Est-ce que du ma bàyyi ba suba wala si kanam, parce que dafa am ay vidéo yoo xam ne dama koy partager fële ne la YouTube, moom laay defar miniature yi ak titre yi, miniature yi ak titre yi laay defar.
Ah ok, waa baax na, amul problème. Man mii sa instant yi sama heure nelaw sax daa jot.
Heure bi jot na waaw, mën na bàyyi ba suba rek.
Ah, incha Allah, aywa. Kon ba suba incha Allah. Waaw, baax na, amul problème, kon ba suba incha Allah.
Incha Allah.
Mais yaa ngi doon déglu Basir, Basir mu ngi doon def waxtaan yi am solo nag.
Lan Basir? Mohamed Basir benn.
Mamad Basir.
Waaw, maa ngi ko doon déglu. Maa ngi ko doon dégluwaale.
Ah, macha Allah. Waxtaan ba am na solo lool.
Dégluwaale. Waaw. Am na solo lool.
Aywa, kon ñu ngi wàcc ñun, xam naa ba suba incha Allah.
Incha Allah, ba suba.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah.